Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokku téléspectateur u DTV, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sant borom bi subhanahu wa taala, julli ci sang bi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, di leen ñaanal jàmm. Ku nekk fa nga nekk ñu fekk la fa, jox la suñu loxoy xol, nuyu la, ziyaara la, baal la àq, baalu la àq. Ñu ngi leen di ziyaar bu wér, di ñaan Yàlla nañu fekkee ay 4 avril yu baree baree bari, di ñaanal jàmm ci àdduna bi, ñaan ko ci réew yi ñu wër, waaye ñaan ko fii Sénégal, yal na Yàlla defal ñëpp jàmm. Ñu ngi leen di bàyyi xel comme ni ngeen ñuy bàyyee xel. Dugg nañ ci kër kilifa diine yi, sukk suñu ay oom, nuyu leen bu baax, ziyaara leen, ñaanal leen ñu yàgg fi lool nag te wér, ndax seen dund am na njëriñ. Ñun tam ñu tàllal suñuy loxo ñaanal leen, ñoom tam ñu ñaanal ñu ñun tamit, ndax dina baax ci ñun. Noonu la ñuy ñaanalee ñi nga xam ni ñi ngi tëdd ci hôpitaux yi, ak ñi tawat, ñi nga xam dañoo tawat di ko doxantoo, ak ñi nga xam ne ndeysaan ña ngay feebar te li leen tawat mooy ñàkk lu ñu fajoo. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal shifaa'un laa yugaadiru saqaman. Ñaanal ñi nga xam ni ñi ngi ci bërëbu yarukaay yi, teg ko ci loxo Mor Anta, ñi ngi ñuy seetaan, ñi ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla na ngeen génn ak jàmm. Ñaanal ñi fi jógee, Yàlla na Yàlla yërëm leen, ñoom ñëpp Yàlla nañu wax ay Seyda Adama Seck bi te muy Yàlla taxaw mi yaalamuun bi ma xafara li rabbi wa jaalani minal mukramin. Ñun ñi fi desandi met yaama di nga am, Yàlla guddal suñu fan, wéral suñu cër, mais teg ñu ci siraatal mustaqima. Comme ni ngeen ko xamee, seen émission bi di Ndénkaane, di ci ànd ak yéen altine ba alxamis. Ñëwaat nañu ci kàttanu Yàlla ak équipe bi. Waa régie ñu ngi leen di jaajëfal, caméraman yi ñu ngi leen di nuyu itam, waaye équipe baa ngi nii. Oustaz Mohamed teew na, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Tey moo toog toogaayu Oustaz Matar. Xam ngeen jeudi moom ngeen fi doon gis, ñu ngi koy nuyu moom tamit bu baax a baax. Oustaz, ñu ngi lay ziar, di la yóbbante, jox yóbbante yi ñi ma yóbbante ay nuyoo yëpp, ndax yóbbante àq la moo tax ñu ngi la koy jottaleel. Badiane Louise, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la ñaanal jàmm ju bari ak tawfeex, Yàlla defal la ko. Nuyu caama mère état, Yàlla defal la jàmm, defal la tawfeex, defal la sutura daa iman. Waaye nuyuwaat nag maam Ousmane, professeur, macha Allah, su ñëwee ñu kontaan, ñu ngi koy nuyu moom tam bu baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm ju bari ak tawfeex. Waaye Modou Mbacke mi ngi studio 2, xam ngeen ni fii mooy studio 1, studio bi ñu duppee sunu naataango bi fi nekkoon. Kóllëre dafa am solo, ndax yonent bi nee na laa diine li man laa amaanata la, ku amul kóllëre sax amuloo diine. Suñu wëllëre woon muy Maayik, ñu ngi koy ñaanal yal na Yàlla yeesal yërmandeem ci kawam. Modou Mbacke ma ngi studio 2. Modou Mbacke.
Yaa Seyda.
Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Jërëjëf, di nuyu mboolem sa invité yi ak sa waa plateau boobule.
Ñu ngi lay fay.
Di leen delluwaat di ndokkeel ci ni ngeen doxalee émission bi. Tabaarakàlla, macha Allah, am na solo lool.
Yow tam sa émission am na solo keroog diisoo. Macha Allah, seetaan nañ ko, mu am solo lool. Noonu la, émission dafa war a yeete.
Dañuy Roy ci yéen.
war a jàngale. Macha Allah.
Tabaarakàlla.
Macha Allah. Kon ay ci yéenekaay yi.
Waaw, yaa
Ñu def direct rek, comme ñu ngi en direct.
Ci lu wér.
Ñu jiital direct.
Na woon fa woon. Direct Info moo xëy ubbi yéenekaay yi, ñoom ñëpp ñoo bokk ñëwandoo ci Sénégal lam doon feete na gën a démb 58 at boobaak léegi. Yaa Seyda, Sénégal ni am nag indépendance ci loxol tubaab bi, France mi ñu colonisé woon doon def ak dindi ci biir Sénégal gi. Boobaak léegi daanaka 60 at yu manqué ñaar, Sénégal a ngi doxal boppam. Yëglekaay bi ni démb day njiitum réew mi, soldat si, militaire, paramilitaire, ñoom ñëpp ñoo génn ci mbedd mi, défilé, maaj, daagu, wane seen bopp, fëgg seen dënn nit ñun kët duñ ca ñeexu ñebe, génn ngànnaay yim. Yëglekaay bi nee na lu mu néew néew lu toll ci daanaka 400,000 wala sax kon 4000 ci ay militaire ak paramilitaire, lu jege 400 oto, lu jege itam 100 ci ay moto, ay fasak yépp ñoo génn wone seen doole ci kanamu mboole maskan wi. Yëglekaay bi nag ni waaw, dëgg la, fet gi rafet na, yaatu na, waaye lu tax gisuñu kenn ku bokk ci opposition bi dem ca wetu président Macky Sall? Ndax bu fekkente ni dafa doon ak fête nationale, nationale moom ñëpp ñoo ko boole bokk, amul kujje, amul pouvoir. Yëglekaay bi ni waaye amul kenn kun gis ci kujje gi ñu dem feete ko foofee place l'Indépendance googule, place de la nation googee. Yëglekaay bi ni fi ñu toll ni tembe nag mbir mi daanaka dafa mel ni jaaxle am na ci. Ginnaaw tam opposition bi kenn gisul, gisuñu tam benn invité ci ab njiitum réew jóge ci sous-région bi, ndax ñaare am réew bu amee xew-xew bu toll nii day woo ay dëkkandoom ngir nag ñu bokkandoo ak moom daal di koy feete, waaye ren ji amul.
Yéenekaay bi jox kàddu gi met Ousmane Seye, kenn ci avocat yi jàppal tànk président Macky Sall. Ousmane Seye avocat bi nee na bu fekkente ni fête nationale dafa am ci ku jóge ñëwut, lu ñu mel lu ñaaw la. Bu fekkente ni invité wuñu leen, lu mu ñaawlu la, waaye bu leen invité ñëwut it, lu ñu ñaawlu la. Lii la xamle moom avocat bi met Ousmane Seye, yaa Seyda, ci yéenekaay Direct Info.
Vox Pop.
Moom it dafa xëyee président Sall ak maajub démb bi, soldat si génn wone seen mbir, geetaru wane ni kat ñun pare nañu, danga seen i kur pañ teg mel ni ku jëm ci ab defante ngir wane seen i gànnaay. Yëgle kaay bi ni waaye président Sall moom dafa mel ni li mu gis doyu ko, ndax ma ngay gën a wax ni dana dolli armée bi ay ngànnaay. Yëgle kaay bi ni fi mu toll nii Macky Sall la mu bëgg mooy njiitum réew mi daa di armée bu Sénégal gi. Yëgle kaay bi ni li fekk at ci kanam ba at yay ñëw dana ko yokk bu baax ngir jox leen ay ngànnaay. Yëgle kaay waa dëgg-dëgg dafa mel ni président Sall mi lu muy wàcc wala daa bëgg a ñàkk réew mi ba dara du ko mën a bët, yaa Seyda.
Zoom lan la zoomé?
Zoom moom it dafa xëy zoomé ci ali kalaj ji ca mooy Sénégal ak feetuk indépendance gi. Yëgle kaay bi ni président Sall de wane na boppam, ma ngay assuré armée bi tamit ma ngay rassuré. Yëgle kaay bi ni moom daal ñaari wàll yi kenn ku ne ngi wane boppam, ndax nag am na solo lool. Yëgle kaay bi ni waaye nag opposition bi moom ñëwuñu ca, mu jaaxal ñu bari ñuy jàngat ci Zoom info xëy indi seen xalaat ci wàllu gu ni mel, yaa Seyda.
L'Obs lan la observé xanaa défilé bi?
Moom it ca la jaar, dafa xëy observé observation bu yaatu ci xóot sax ci message à la nation président Sall, waaye tamit lu jëm ci défilé démb bi. Yëgle kaay bi ni président Sall daanaka moom dafa njëkkee toj ci message bi 3 fan ci weeru avril ci 20 heures, président Sall jàkkaarloog askanu Sénégal di wax ak ñoom. Yëgle kaay bi wax ndax président Sall moom dafa delluwaat nekk ci ay diggéem, digee digee bu ni mel nag tax yëgle kaay bi boobee fekk na enseignants yi moom ñi ngi xaarandi ko faj seen naxaru xol, donte déggoo ci benn wàll am na diggante nguur gi ak médecins yi nekkoon ci ab grève, waaye te médecins itam daañu wéyal seen vigilance ngir bañ ku leen këpp kees naxati leen. Yëglekaay bi dafa mel nag bu ndee xool dëgg-dëgg diggante ku jéggi ngi ñu ànd nekk benn moom lu ni mel ba léegi sotteegul, donte Idi mi ngi ci ay pexe ngir jéem a def ay pexem ba ñëpp ànd nekk benn ci ginnaawam. Yëglekaay bi nag soog a ñëw toj ci feetu indépendance gi, mu ni démb maaj dëgg la sunu ñii di jàmbaar yi def ci kanamu askan wi, yaa Seyda.
Le Quotidien.
Le Quotidien ni nga koy waxee, gone yi ma jàmbali ñoom itam xëy wane seen bopp ni président Sall dafa def daanaka benn paquet la takk teg, paquetage sax la ko yéene kaay bi wooyee, mbirum sécurité, njàng mi ak njàngale mi amuk na saxte ak wér-gu-yaram gi, loolu lépp ci le président Sall becc kàddoom ci message bi mu yëbbal askanu Sénégal. Yëgle kaay bi ni président Sall daa mel ni bëgg naa faj nux-nux yi am, ndax nag fi mu toll ni tembe arrangé wu ko ku jëm ci élection présidentielle feeg lu yées at nga nekk ci ay jafe-jafe social, faaw nga xool pexe. Yëglekaay bi lii moo tax président Sall moom muy def kem kàttan ngir fal ngir fay daay gi, ndax nag day bañ xeeb xal mu faf lakk këram, yaa Seyda.
Enquête lu mu enquête?
Enquête dafa xëy enquête ci président Sall ak message à la nation bi mu jibal kàddoom jëm ci askanu Sénégal. Yëglekaay bi président Sall dafa mel ni léegi nag jóg naa ki pexe ngir jéem a mën a xool askanu Sénégal seen tonk bi leen jàpp ndax tiitaange fëkk bi ni fëkk ak a faat ay xale ci biir réew mi. Président Sall jàpp na ni teg ay caméra de surveillance di yëddoo ko yeeru def kati njombe yi tiim Ndakaaru ak i gëtam di xam lii xew. Yëglekaay bi lii la président Sall jàpp ni moo cay pexem, mu ne nag daañu ko def ci banlieue bi ak gën koo def ci digg Ndakaaru. Police bet yokku leen ay jëmtukaay ban mën a rëbb samba boy yi. Yëglekaay bi daal mooy li président Sall teg ni ay pexe ngir faj nux nuxu wi nekk ci xolub Sénégalais, yaa Seyda.
Ñu nekk ci Tribune bi.
Tribune bi lañ ci xëy teg mu ni fàng ñëpp di ko gisandoo, mooy ba tey message à la nation président Sall lim jibal barki démb ci kanam askan wi, yaa Seyda. Yëglekaay bi ni fi mu toll ni tembe dafa mel ni président Sall moom am na lu mu fàtte la mu waxoon sénégalais yi boobaak léegi. Yëglekaay bi sax dafa dellu ginnaaw 4 avril 2012 ba 4 avril 2018, 6 at yi mat na boobaak léegi. Yëglekaay baa ngi duut baaraam poñ bu ci ne le président Sall fàtte: rupture baak la patrie avant le parti, gouvernance sobre ak la ci aju lépp. Yëglekaay bi mel ni daal ku naan président Sall la mu diggoon Sénégalais yi ndax xam da koo fàtte wala déet, yaa Seyda.
Laas.
Laas moom dafa xëy lancé wu ba tey ci mbirum vidéo de surveillance yi président Sall bëgg a samp ci Ndakaaru ci banlieue bi. Boobee fekk na coow li bari na lool, njatt Macky Sall gi, opposition bi njatt président Sall ak nguuram. Seydou Gueye moom ma ngay tontu, moom yor kàddu gouvernement bi. Seydou Gueye nee na mbirum parrainage bi, procès Khalifa Sall bi ak mbirum Abdoulaye Bathily, loolu lépp la boole taxañ tontu ca moom Seydou Gueye. Jàpp nañ daal fi mu toll nii coow lee fi nekk, waaye yoon tëdd na jaaxaanaay. Bathily tamit li mu wax dafa xool fi mu toll nii xam diggante ma président Sall neexatul, moo tax mu waxee noonu. Seydou Gueye becc lu sakkan ci yéene kaay bi, yaa Seyda.
Libération lan lay libéré?
Libération daa nga dégg ku daan wax Assane Diouf, du ñàkk mu nekkoon ci internet bi daan tifaar ay saaga askan wi, bàyyiwul kenn. Yëglekaay bi ni Assane Diouf moomee de tey jii ñi ngi koy xaaraat ci ab beneen interrogation, maanaam laaj bu gën a xóot digganteem ak àttekat bi. Ñu ngi koy xaarandi. Yëglekaay bi ni doyen des juges la war a jàkkaar lool ëllëg incha allah. Yëglekaay bi ni daañu ko laaj ci lu yaatoo yaatu nag lim daan wax ci ay vidéo di wax nit ñi lu bon, fan la ko teg moom Assane Diouf mi. Di fàttali ni yëglekaay bi ma nga nekkoon États-Unis, fa lañ ko nguufaane indi ko Sénégal, mu ñëwaat toog ay fan delluwaat yëkkati ay vidéo jëm ci askanu Sénégal, lépp du lu bon, yoon nguufaan ko ni ko ràpp rëbës. Enquête baa ngi wéy ngir ñu xool ba xam Assane li mu doon wax ana fan la ko teg tax muy saaga askanu Sénégal yaa Seyda.
Doy na waar, yàlla nañu Yàlla defal tawféex.
Amin tabarakallah.
Sénégal moom yàlla na ñëpp nekk ci jàmm rek.
Ñëpp na ci jàmm.
Waaw, ndax jàmm daal ci la lépp xaj.
Amin tabarakallah. Ci la lépp xaj. Ci la lépp xaj.
Waaw, ku am jàmm sax am na yoo xam ne doo ko génne sa gémmiñ.
Déedéet.
Ndax bu la leeree ni boo yëkkatee kàddu mu jur lu dul jàmm, defe naa nga bañ koo duñi li sam papa doon wax day gën. Sam papa nee na lu bon kenn du ko duñi.
Waa, xam nga nag déedéet, déedéet.
Man ko papa luy duñi? Mu ne ma xanaa doo xool xar bu toogee buy lekk ngooñ day lekkandoo lu bari, mais su demee nag ba toog day génnewaat di yëy par ndànk di sàqami.
Aha aha aha.
Mu ne lu bon nag moom boo ko xasee ba wan na wanaasu ko rek, mais doo ko duñi.
Bàyyil mu sedd.
Yal nañu Yàlla dimbali yar sunu làmmiñ, waaw, ba duñu wax lu ñu xamul, duñu def accident làmmiñ, ndax nee nañ accident yëpp mën nañ ko constater ba mu des bu làmmiñ.
Ndeysaan, njàngale ba am solo la jàngale foofu. Tabarakallah. Déedéet.
Te wax bal la, bu génnee rek dafay jam.
De ah nga dëgg de, bu xasee dem rek saye.
Gañ Siri Gueye ñi ngi koy nuyu, daf doon wax ni wax ci mbooloo mi ngi mel ni sànni xeer.
Aha, dëgg la.
Mu ne boo sànnee xeer ci mbooloo day am ko gëstu na ya xoolal ni nga ma gaañee, nga ne ko baal ma mu baal la, mais am na koo xam ne du la baal. Kon Yàlla nañu Yàlla dimbale, nekkal ci jàmm.
Dëgg la yaa Seyda, njàngale moom solo nga fi indi, muy lu aaja dégg.
Waaw, sam papa daf ñu doon jàngal yu am solo.
Moo tax mag ñi dañoo am solo ci kër, dañuy jàngal njaboot gi ci ay wax, jël ay baatu wolof lu simple jox la ci exemple nga mën koo comprendre.
Dëgg la,
Moo tax ñoom dañ di ay pédagogue dañ koy waxee.
dëgg la.
Moo tax macha allah, yal na Yàlla dolli jàmm ci réew mi.
Amin amin. Bokk na ci yi ma daan wax Moodu, fexeel ba koo jëflanteel bu mu la jéppi.
Lii ñu feete. Waaw waaw, ndénkaan yi am solo yaa Seyda.
Daa mel ni tey la ma koy door a wax. Waaw, daf ma doon wax fexeel ba koo jëflanteel bu mu la jéppi.
Gis nga, gis nga, dafa am solo.
Waaw, lu mat a bàyyi xel la.
Loolu mooy nekkin ci nit. Xam nga macha allah rek, Yàlla Yàlla dolli jàmm ni nga ko waxee, nit ñi dellusiwaat, ndax réew mi toll na fa fi mu toll ni nëx-nëx yi bari na ak nux-nux yi, cokkaasante bi bari na.
Amin amin amin. Waaw. Dëgg la.
Ci nag daanaka nekk lu gën, comme que dañoo bokk lenn muy Sénégal. Mu am sax ñu wax ne histoire Sénégal mi ngi jóge ci sunu gaal. Kon gaal gi mu tëmb ci ndox mi moom mu teer ci jàmm mooy jàmmi ñëpp.
Dëgg la.
Ndax dégg naa ni ñu koy waxee maam Seydi El Hadji Malick Sy wala sax maam Abdou Aziz Dabakh daan na ko wax ni boo amee ëmb ci gaal gi da ngay ñaan gaal gi mucc, waaye bul ñaan sauver sa ëmb kese. Sénégal fi mu toll nii tey yaa Seyda toll na foofu, kuy am xel mu xóot di jàngat am nga tiitaange gu am, mooy ñiy politique.
Dëgg la.
Man li may def message à la nation ni ko président Sall defee mooy na ñëpp jéem a retrouver waat ci l'essentiel, maanaam li ñu bokk na ci ñëpp jéem a boole ngoy ci ki nu dénk nguur ak ki ko bëgg a jot ak ci nekkoon ëllëg, lépp nañu xam ni benn mbir la muy Sénégal.
Dëgg la.
Sénégal nag kenn ku ne jàpp ne danga cee am cër, waruñu koo yàq. Ca nag li koy yàq mi ngi ci dàggasante bu tàng bi ñu gis jamono ji tembe.
Waaw waaw.
Ca ku xool réew yu baree baree bari ñoom ñi mus ay bal yu tàkk ba ñàkk jàmm, xam nañ bu baax li ci jàmm.
Dëgg la.
Sénégal nag Yàlla mi ngi koy dimbali ba tey duuguñ ci yooyu, ca nag dañ ko war a sàmm. Ki ci nekk ci bopp pouvoir na xam responsabilité am ci sàmm jàmm ji, ki ne ci opposition bi na xam responsabilité am ci sàmm jàmm ji.
Dëgg la, Yàlla na fi sax.
Ñun tamit en tant que journaliste wala comme ci may doon sénégalais bu may doon, na moom itam xam lan mooy cëram ci jàmmi Sénégal.
Dëgg la.
Bu kenn ku ne doxalee cëram rek, yaakaar naa ni lu nu am dana mucc yaa Seyda.
Dëgg la, dëgg la Modou.
Gërëm naa la bu wér.
Macha allah, ñu ngi lay delloo ngërëm li.
Tabaarakàlla, jërëjëf.
Jaajëf, ñu yendoog jàmm.
Merci beaucoup, ñu yendu jàmm. Jërëjëf, merci merci.
Merci, jërëjëf Oustaz Mohamed.
Soxna Zeyna.
Ñu dégg na revue de presse bi, ginnaaw bi ñu la bàyyee nga nuyu téléspectateurs yi.
Waaw, maa ngi nuyu ñi ma bokkal plateau bi, Badiane Louise, Seydina Ousmane, sama yaay Mère Thiam, di ko jottali nuyu sama tante yi. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Sama tante Jatu nee na mu ngi lay seetaan, Jatu Cissé mu ngi Thiès, nee na mu ngi lay suivre bu baax a baax. Lii yéenekaay yi xëyee tey bëri na lool. Fi ñuy tàmbalee rek mooy ndokkeel réew mi ci fête indépendance bi nga xamante ni moom lañ jóge démb. Ndokkeel tamit li nga xamante ni mooy armée bi ci démonstration bu rafet bi nga xamante ne def nañ ko ci bis bi ñu am te mooy 4 avril. Rek Ànd ak li 4 avril di am solo yëpp, da ngay gis ni yéenekaay yi ñu ngi xëyee ci loo xamante ni toujours mooy loo xam ne je pense que ne bis bu amulee Sénégal doo boo moytul Sénégalais yi duñ dund, mooy li jëm ci wàllu politique. Foofu nag li ma ciy wax rek, jàngat bu tuuti, moo di ni 4 avril dafay symboliser que ne Sénégal ñun ñëpp ko bokk. Booy xool démb ci yenn régions yi, di nga gis ne politiciens yi ñëpp ñoo bokkandoo toogandoo ci benn li nga xamante ne mooy tànt. Kon tàntu 4 avril boobu na doon tànt li des ci année bi, parce que fi ñu jëm ci Sénégal moom moo xaw a délicat tuuti. Kon nañu pencoo comme ni ko mun Mbàkke waxee sànq, nañu fexe ba defaraat li nga xamante ne mooy rang bi, mun a joowandoo gaal gi pour mu dem ci li nga xamante ne mu teer ci jàmm. Loolu mooy li ëpp solo ci loo xamante ni ci, c'est-à-dire am na yenn yéenekaay yu koy wax ci tontante bi nga xamante ne mooy am ci woy kujje gi ak ñi yore nguur gi. En tout cas fi mu toll nii, je pense que ne Sénégal tollootul fu ñuy sànnante ay xeer, mais nan la ñuy fexee ba jàngat ci li nga xamante ne moom mooy réew yi ñu wër ba ñun duñu tàbbi fi ñu tàbb ay 23 juin dina amaat du amaat, ku nekk di tëkku sa moroom ak yooyu. Je pense que ne war nañ koo dépasser pour que mën a jàmm ci fi Yàlla subhanahu wa taala def ñu mun koo sàmm aar ko daal.
Dëgg la.
Loolu laa am ci lu tuuti lu may wax ci yéenekaay yi.
Dëgg la, jërëjëf, merci. Badiane Louise.
Man d'abord may ndokkale DTV ci 3 ans am. Ñëpp xam nañ ne mois d'avril, début avril lay fêté anniversaire am. Donc aujourd'hui DTV a 3 ans. Ñu ni ndokkale ci xam ne on se fait une place si paysage médiatique sénégalais. En 3 ans, je pense que liñ fi def, ñu fi yàgg defuñu ko. Donc si revue de presse bi, lan laa ci am lu may wax mooy di saluer décision au président de la République d'installer des caméras de surveillance ci mbeddu Dakar yi. Dina choqué ñu bëri parce que gis nañ ne def nañu fi ay lampe sax, bu ñu ko defee ci mbedd ñu toj ko. À plus forte raison caméra de surveillance.
Caméra bu ñu ko defee mbaa duñ ko dindi.
Mais nag dañ ko war a bàyyi ndax non seulement dinañu aar, mais ku ci am lu loo réeréer wala looy jiixi jaaxa, caméra yooyu mën la si dimbali. Bu weesoo loolu tamit dina aider suñu autorité, suñu service de défense yi, ñuy gën a mën a fajal suñuy soxla. Donc caméra de surveillance yi de réew boo dem ñu émergent nekk ci développement am na fa. Donc dafa bokk ci ñun. Beneen aspect bi mooy Vox Populi wax na ci diggante Idi ak Karim Wade. May démb dégg naa ci défilé bi Thiès, Idrissa Seck ne Karim Wade daf ko woo. Woo boobu Sénégalais yi dañoo foog ne, ñu bëri dañoo foog ne daf ko woo pour ñu bokk coalition pour dem ci présidentielle yi, mais rafet leeral na ne du loolu. Karim Wade daf ko woo ne ko yaay sama mag, dama lay ñaan nga bàyyi ma ma dox sama diggante ak sama papa ngeen juboo. Loolu fu Sénégal toll actuellement, je pense que exemple la. Je pense que lu rafet la, kenn xaaru ko woon ci Karim Wade te def na ko. Woo na grand frère am, wax ko wax yu rafet yu jëm ci ay papam, seen pap ñoom ñaar. Donc bu ñu amoon figure politique yi ñu bëri bu ñu defoon noonu Sénégal, je pense que dinañ nekk ci jàmm. Je pense que il est bien possible ñu opposante, ñu nekk ci différence de parti ba pare nekk ci jàmm. Loolu la am ci revue de lu may xalaat ci revue de presse bi.
Waaw, loolu de moom rafet na, loolu moom macha Allah. Thiama, bismillah.
Maa ngi lay nuyu yaa Seyda.
Maa ngi lay fay.
Di nuyu professeur Badiane Louise, maa ngi lay nuyu, di nuyu sama doom, di ndokkeel suñu bopp suñu bis bi ñu am 3 ans. Ma ne ko yaa mujj génn, yaa gën a siiw, yaa gën a baax liggéey, loolu laa ko may moom. Itam da nga wax salam important, nga ne sa papa def ne Yàlla boo seqee mu lay jéppe.
Waaw.
Yow Fall kenn du la jéppe, maa la poto xol lool, kenn du la jéppe ndax sa jikko. Indépendance bi moom dama am lu ma si remarqué. Xam nga président Moussa jógee këram rek, palais ba rek day ñëw rek jubal si place de la nation, mais bi yoon dafa wër Dakar, dafa wër Dakar, tuur Dakar, jaar Medina, jaar fépp. Len nag moom si xaw a choqué, maa ngi koy wax dina parce que jaaruñu buntu DTV ba gis, mais wër nañ Dakar yëpp, wër fépp, ñu teeru leen, ñu yaate mujj si fii place de la
Waaw. Buntu DTV daal lañu jaarul.
Waaw, loolu moom maa ngi koy wax waa presse beneen bi sax, ñële ñu nekk fële ci wetu grande mosquée. Wax naa ko seen caméraman bi, ma caméra wax naa ko man ko yéen ba ngeen xamee ni da ngeen am convoi boo xam ne day kii mo circuit mu ngeen ci awaale soo daa ngeen aw buntu DTV ngeen gisaale ñu.
Yaa ngi dégg? Mu ne xam nga ko, mu ne agenda bi xaw ma fi ñu doon aw Fass, Gueule Tapée, Médina ba génne si Blaise Diagne daal dem place de la Nation. Ma si remercier, may nag nuyu sama général may saña ak général Waaw.
Gis nga xoolal mi ngi nii de. Tournée baa ngi nii.
Këram, waaw, wala mu ngi noonu de. Ñu lëkkal ko junjung yi. Mu ngi noonu de. Kii namul dara. Mu ngi dem de. Wër na wane wër bi. Xam nga mu ngi nii génn palais. Te day wër Dakar. Ak bi mu ñëwee Maysa Ñaa moo ko teer ak général Guèye.
Maysa Ñaa.
Maysa Ñaa.
Waaw.
Directeur police kooku, waaw. Kontaan nañ daal, wax dëgg Yàlla. 4 avril bi daal neex na.
Marème Faye Sall, suñu première.
Ñoo niroo la yëre démb. Keroog 4 avril bu mel ni la sol.
Tamit dafa li mu sol, waaw, dafa def grande dame comme ni mu nekk rek.
Bii la sol comme bu mel ni def ko grand boubou.
Waaw, grand boubou brodé bu marron ah.
Seen grande dame.
Bu rafet, macha Allah.
Musóor gu jot.
Fuddanu bu rafet tamit ah.
Grand boubou bu jot.
Waaw.
Fuddanu.
Waaw.
Ñun ay sénégalaises lañu.
Dëgg la.
Moo laa bu ñu waxee fi naan ay franc, man leen bàyyi leen jël ay ci nitu franc, nañ leen jël suñu nitu diine yi pour def leen référence. Kontaan nañ bu baax défilé, wax dëgg Yàlla, te gis naa ay kii ci géej gi am nañ matériel de. Fii Nañ def ndànk, am nañ matériel.
Sénégal.
Bu ñu defee ni waa ji dafa kii de, am nañ matériel. Moom daal kontaan naa daal, ma koy ndokkeel daal mu def 4 avril yu bëree bëri. Opposition bi moo nañ ñëw parce que Macky Sall moomul 4 avril. Ñëpp ko moom. Moon nañ ñëw rek nekk am seen grandeur toog foofu ñu recevoir leen, yëf yi gën a neex, waaye ñu dem toog fee kenn gisu leen, moon nañ ñëw wax dëgg Même buñ leen invité sax mun nañ ñëw.
Est-ce que invité nañ leen wala?
Bokk doo xaar ñu woo la ci.
Am na loo xam ne waroo yaay xoolal.
Est-ce que ñëwuñu tamit, est-ce que amul ñu?
Gisu bu ñëwoon ma gis leen. Bu ñëwoon caméra yi leen jëkk a génne. Kenn ñëwul, kenn kenn kenn. Idrissa Seck mi nga xam ne mu amee grandeur ak ni mu baaxee.
Idrissa Seck day 4 avril Thiès.
Waaw, moom dafay 4 avril Thiès, Idrissa Seck.
Il faut, voilà, ñu ci bëri tamit dañu ay maire lañ ci yeneen dëkk tamit. Voilà.
Waaw, mais ñi nekk Dakar moo nañoo ñëw.
Ren kañ lu ñu noté mooy absence yeneen président yi ñu invité wul. Yeneen d'habitude Sénégal dañu invité ay Gambie, Mauritanie, Mali, affaire demee noonu.
Li tax man moom comme xaw ma moo.
Waaw, loolu man jaaxal na ma ren.
Duma ci mën a débat.
Parce que dañ daan ñëw ay nit ñu ay président yi ba dañ daan ñëw. Mais ren ñëwuñu. Xëy tam da seen dëkk dañuy préparé, xam nga tam ñëw fii tamit yooyu yëpp tamit.
Idrissa Seck dafay def défilé fee.
Bu mag Thiès, waaw, day def défilé Thiès.
Direct la
Mi ngi nii, xoolal. Mi ngi nii, macha Allah.
Ndaama Kajoor, xool ko.
Waaw, DTV xam nga ma nga fa woon.
Ndaama Kajoor a ngoog.
Yeneen émission yëpp sax ci guddi gi foofu lañ ko defee Thiès.
Ndaama Kajoor a ngoog de.
Waaw, macha Allah. Sama grand frère ak bëgg Idrissa Seck. Waayam la.
Ah, Ndaama Kajoor, xool ko.
Am na ku may wax ci suuf tam ne ma moom tam dafa bëgg Idrissa Seck, macha Allah.
Thiessoise la.
Eh. Lii mu doon ni comme. Ah.
Macha Allah, tamit Thiès. Mais tam da ngay dem Thiès.
Lay lay la laa.
Gis nga ni mu def Thiès.
Man nga wax loolu. Man sama famille genn waaye ñu ngi Thiès. Sama magu yaay Aïcha Diaw. Sama nijaay Makumba Sall. De passage maa ngi koy nuyu. Mooy ki ma doon woo keroog bi ma amee dëj bi noonu direct.
Waaw.
Mu ngi Thiès. Ñoom ñëpp xam nga ñun ñoom ñëpp ñu ngi ci wetu Idri.
Bokk comme Sénégal.
Ak kii may nuyu itam sama rakk ji Masali. Démb woo na ma. Moom la invité woon TMTC, daf foog sax may ñëw.
Ok.
Ak soxnaam nday roqee bàcc di nuyu sama rakk yëpp dem ñu ngi ci Idrissa Seck, ñoom nen na gay famille bi xam nga ñu dañoo mën a kii. Ñu nga fa woon, waaye daal moo nañoo ñëw fi jàppale bi ñëpp bi mu pare. Moo nañu fi ci 4 heures.
Mais mu am ay nitam invité leen war leen a bernde.
Bernde Waaw, dëgg la de, waaw.
tamit, voilà.
Moom daal neex na lépp daal nekk ci jàmm.
Waaw, nañ am
lépp daal ñu ne am jàmm, jàmm daal mooy jàmm, lu dul jàmm jàmm ko gën.
Dëgg la.
Soxla wuñu 23 juin, soxla wuñu fi xam lu ñu soxla jàmm, la paix ci suñu réew mi.
Kon yal nañu Yàlla defal jàmm.
Amiin, ndax dañuy dem di tukki, di dem ay gàmm, di dem ay màggal, taluñu fi yi tal yeneen dëkk yi. Nañ ñu bàyyi daal jàmm, la paix.
Alhamdulilah. Na fi Sénégal ñun jàmm sax la ñuy am.
Kontaan naa ci ni mu taxee ba def discours bi. Kontaan naa. Yal na ko Yàlla defal jàmm. 4 avril 2019, 2022.
Amiin.
2024.
Xoolal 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 image bi. Kee dafa mel ni Talla Sylla.
Talla Sylla la ci foofu.
Fi ñu wane.
Il faut ñu wax ci de.
Talla Sylla.
Mais lii neex na, maire yaa ngoo.
Ñëpp waa ñi ay maire lañ. Ñu ngi jóg di nuyu Idrissa Seck.
Xam nga kooku noonu.
Abdou Mbow mi, Abdou Mbow sama cousin. Kii la, xarit la.
National la de. Bu fii. Xool dëkkam.
Ah, dégg ngi nuyu ay mbokk yi naataangoom de. Mais ki toog Talla Sylla la de ah.
Talla Sylla la.
Moom dafa mel ni jógul wala.
Ça, il faut le dire.
Non, dafa xaw a feebar sax fan yi temps.
Man def fan.
Ah, yal na ko Yàlla saafara. Lan moo rafetul?
Ndax bu bañ a jóg taxaw.
Autori lu quoi qu'il en soit. Ci Thiès moom, Idrissa kilifam la fa. Qu'il l'accepte ou pas, kilifam la fa. Gis nga même booy leen di jote, boo leen jubawul, parce que gis nañ kàddu yu ñaaw yi muy jubal ci Idrissa Seck fan yi yëpp, mës nañ ànd nag.
Ëpp waaw, loolu laa bëgg wax, ànd nañ def.
Voilà, mës nañ ànd te même bu ñu ñaaw sax, bu mu ñaaw ci kanamu nit ñi.
Waaw, nee nañ fonk sa kilifa de.
Voilà.
Dina yëkkati ay daraja, waaw.
Rafetul ki nga xam ne mooy diriger Région bi.
Fonk sa kilifa dina yëkkati daraja.
Ñëw, ñëpp jóg, yow nga toog.
Waaw.
De surcroît ngeen dend. Dend boobu am na lu muy signifier.
Wallaay ndeysaan.
Ñàkk xam rek.
Ndeysaan.
Ñàkk xam nit moo tax grandeur baax tamit.
Yal na Yàlla def jàmm.
Grandeur dafa baax.
Yàlla baax na, yal na Yàlla def jàmm.
Amin, amin.
Professeur Ousmane Ndiaye. Ñu ngi lay ziar bu baax, Ndiaye Jaata Ndiaye.
Yàlla nangu ziar.
Kon revue de presse baa ngi noonu. Ginnaaw biñ la dalalee waat. Macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Maa ngi nuyu àddina yëpp, ndax xam nga DTV àddina yëpp koy seetaan. Di nuyu plateau bi ñu fi nekk ñëpp, di am mbégte ak kontaante. Su ma fi dugg see damay sentir ne sama kër laa nekk.
Waaw, fi sa kër la.
Waaw, sama kër laa nekk.
Macha Allah.
Di gërëm ñëpp, di rafetlu nag liggéey bi, di wax yóbbante ñi nga xamante am nañ cofeel ci ndénkaane ba bitim réew dañ may woo.
Dëgg la.
Loolu am solo la. Xam naa revue de presse bi moom du ma si yàgg, benn point rek laa si wax. Xam nga ñun nag benn côté, benn cat daf ñu xaw a dugg ci réew mi te buñ fi duggee yàggul. Mooy xastante.
Baaxul.
Waaw, ak diaboliser sa morom. Gor kenn du ko xas. Te bu ma nee gor mooy képp kuy nit rek gor nga. Kàddu yu ñaaw kenn du ko teg si nit. Sëñ Babacar Sy radiyallahu taala an daan na wax ni bala nga ne rayuma nit da ngay bàyyi ba yombal xiyaam.
Dëgg la.
Ñu ni ko ah, lu tax nga wax loolu si? Mu ne ndax mën nga yëkkati benn kàddu wax ko, gor dégg ko di ko misère ba dee fekk yaa ko rey.
Wallaay dëgg la.
Waaw. Te xam nga toog publiquement, muy rajo muy télé, nga jël gor goo xamante ne am na papa, am na yaay, am na ay doom, am na ay soppe, nga mën a yëkkati kàddu yu ñaaw wala tuuma teg ko ci. Te réew suñu bëggee stabilité ànd akuk dal, foog ñu defar parole yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla yónnee, li mu njëkk a defar ci mooy wa maa yantiqu anil hawa. Dafa fexe ba lépp luy génn ci moom rek ñu segg ko, filtré ko. Gis nga boo xoolee Sénégal, jëf yi nga fi gis yëpp di ko naqarlu, avant jëf ci di am, kàddu yee ko njëkk a indi. Doo dégg olof di wax naan nan ko jëf joo gis nañ ko waxtaanee ko jiitu. Gis nga immeuble bi sax bala ñu ko tabax mu nekk jëmm, dañ koy waxtaanee pare, architecte day toog defar waxtaan ba pare. Léegi kon parole, wax dafay am effet ci société. Ma jox la benn exemple. Ba nga déggee ñi génne proverbe boobu naan nañ ko daggate.
Waaw.
Nañ ko daggate. Kenn ku ne naa yaa ngi koy daggate. Ci lañ commencé di gis xale yi ñi leen di rey, jël nit di daggate.
Koy daggate. Yaa ngi koy daggate de.
Ba nga commencé dégg xale bu jigéen ñaan la yaay bañ, ci la jigéen ñëpp yomb léegi.
Doy na waar, li nga wax dëgg la de.
Ah, ba nga dégg ñaan ii sa waay ne tey moom dañuy sottante asib, ci nga commencé gis nit ñi si internet ñuy sotti nit asib muy daanu. C'est-à-dire wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko. Nee na musiba ak catastrophe. Waaw.
Muwakkilun bil mantiq.
Ok, catastrophe pire Yàlla nga ko def si catu làmmiñ. Waaw, moo tax yenn saa yi nga gis benn secteur ñu naan la secteur bi kat bëgg ñu ci violence, jàmm leen ci bëgg. Mais secteur du mën a am jàmm parce que violence moo tax mu taxaw. Parce que lay tax secteur ba taxaw baatu violence lay doon. Damay indi ambulance, dama lay kiyal, dama lay. Su ko defee wax yooyu, tension yooyu, wala nga gis télé nit ku ñu kuy ñaxtu dara, ñu séntu mi ko non sama bakkan laa si teg, damaa dee léegi.
Doy na waar.
Xam nga genre wax yooyu nit di ko dégg, da ngay sensibiliser nit ki ci loolu. Xam kan lañ ko wax? Militaire bi nekk si biir armée bi, mu askaram lañ koy wan ne ko on nous tue mais on ne nous déshonore pas. Kooku la ñuy gëm loolu ba bu guerre ma ne ana, mais civil bi dañ ko war a gëm loo jàmm ak dal ak mbaax ak wax wax ju rafet ak jéggale ak grandeur. Waaw, kon daal xam naa ni fa tabarakallah pare naa.
Macha Allah, merci professeur. Kon revue de presse baa ngi noonu, jaajëfalaat Modou Mbacke bu baax a baax. Léegi nag dañuy dugg tey suñu tomb waxtaan bi nga xam ne moom la ñu fas yéenee waxtaanee tey, teg ko ci plateau Ndénkaane, bokk ko ak ñi nga xam ne ñi ngi nekk bitim réew ak ñi nekk ci réew mi. Mu nekk benn kàddu goo xam ne dañ ko yàgg a dégg, mag moo ko waxoon. Dañu xamul woon nag mag bi mu koy wax ndax circonstance moom moo taxoon wala ndax daf ko wax mu nekk loo xam ni dafay valable ci kiñ ko jëmale, muy jëmm ji nga xam ne mooy jigéen. Jigéen, wolof day wax ne jigéen soppal te bul wóolu. Wax la boo xam ne biñ juddoo ba tey ñu ngi koy dégg. Est-ce que loolu dëgg la? Est-ce que jigéen dinañ ko sopp te kenn du ko wóolu, te moom mooy magasin borom bi subhanahu wa taala? Jigéen moom mooy yaay, jigéen moom mooy àdduna. Yi gën a am solo yëpp boo xoolee français daf ko def, daf ko jigéenal, daf ko def tanis comme ni ñu koy waxee.
Ndax wane importance bi nga xam ne jigéen am na ko. Kon mag su jëlee benn kàddu wax ko, te mag ma ko waxoon, ah, xamuñu nag li taxoon mu wax ko, mais nag am nañu ko gëm, jàpp ni jigéen moom, en tout cas yonent bi moom weddi na ko, sallallahu alayhi wa sallam. Soppoon na jigéen ñi te wóoru na leen, moo tax daan na leen confier sax boppam ca sulxul Xudaybiya. Ñun ñëpp gis nañ ni problème bi mu amee, jigéen moo ko jox xel, muy soxnaam. Kon donte li ñuy nekk naaqisaatu aqlin wa diin, am nañu xel te nag am na lu leen Yàlla may. Professeur, jigéen ndax dañ koy sopp te duñ ko wóolu?
Waaw, fa tabaarakallah, tam bu am solo nga, parce que proverbe boobu proverbe bu sénégalais la, maanaam ñoo koy doxale. Te société boo fa demee, dañuy wax ne booy jàng jikko société yi, ci seen proverbe bi nga koy jànge. Ci proverbe yi ñuy passante ngay jàng société, ngay jàng jikkoy nit ñi. Léegi wax boobu nga xam ne mooy jigéen soppal te bul wóolu, ki ko wax Kocc la, Kocc Barma. Da nga dégg ñaan la ñun surtout Kocc lañ. C'est-à-dire Kocc Yàlla daf ko mayoon benn éloquence ba noppi mu amoon xam-xam, amoon sagesse. Mais Kocc du yonent. Kocc du woon ab yonent.
Dëgg la.
Du woon Alxuraan it. Du waxam yëpp la ñu war a jël. Waxam dañ koy jël, dañ koy delloo. Léegi nag circonstance bi taxoon mu wax ko, xaw ma ko ndax fekkewu ma ko. Mais kon proverbe boobu mu wax noonu ne jigéen soppal te bul wóor, ci laay mën a def jàngat. Léegi pour nga jàngat ko, da nga koy teg ci ñaar.
Ban ak ban?
Ok, soit da nga koy teg ci aspect diine, bi si des nga teg ko ci réalité. Booy jàngat mbir, ñaar ñu nga koy teg. Boo ko jëlee yóbbu ko ci aspect diine, par exemple nga yóbbu ko ci suñu diine l'islam, moom proverbe boobu dafa dàqonteeg moom, parce que jigéen mooy koo xamante ni dañ ko war a sopp, mais en même temps dañ ko war a wóolu. Parce que nit ki mënoo koo sopp te doo ko wóolu. Dëgg la naam ngaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo dee bëgg dara wala ngay sopp dara, na nga ci am limite, parce que ëllëg mën na nekk sa ennemi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Booy bañ dara tamit na nga ci am limite, ëllëg mën na nekk sa soppe. Mais baat kóolute la ñuy wax. Kóolute fu ñu ko dugal rek mooy contraire bi moo fa mën a nekk, mooy wor. Wor nag d'une manière générale ñëpp a koy jikkowoo, même mala sax, parce que boo xoolee dañ lay wax mala yi ki si ëpp kóllëre mooy xaj. Kon ñëpp ay wor.
Waaw.
Léegi baatu soppal te bul wóolu ci wàllu boo ñëwee ci diine, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci li mu jàngale dafa ne man seen diine ji jigéen laa ci sopp.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te it daan na jël xalaatu jigéen di ko utiliser. Ba li nga nettali sànq Seydina Omar, saxaaba yi dañ daan tasanteeg Ummu Salama, soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, naan ko sa xalaat bi yonent bi jëfe moo ñu tere alko.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
Ñooñu ay kibaaru ay ponkali saxaaba lañ. Kon c'est-à-dire xalaatu jigéen ak waxu jigéen yàgg naa génne l'islam ci guta, yàgg naa génne góor ci gite guta.
Dëgg la.
Góor sax yàgg naa lijjanti dara fekk jigéen génne ko fa. Léegi boo ñëwee ci aspect réalité bii ñuy xool, man contraire bi laa gis. Góor la ñuy sopp te bañ ko wóolu. Bu ma defee jàngat nga def sondage. Lu tax? Parce que bu ñu waxee jigéen soppal te bul wóolu rek, dëgg la mën na yaatu ci côté yëpp, mais 80% fa ñu njëkk a dem mooy ñaar ñuy sëy, ñaar ñu bëggante. Te boo xoolee ñaar ñuy sëy, ñaar ñuy bëggante, ci wor gi góor a ci ëpp ci pourcentage bi. Ndax tey da ngay ànd ak jigéen di ko labat, yow ci labat bi nga ko góor ki nga bëgg. Commencement bi ku jigéen ki di la dawloo, ngay ñàkk jom, di jënd shawarma, di yóbbu hamburger, di dawal oto, di ñëw si buntu kër gi n'importe quelle heure. Ah, bu papa ji fiiree sax nga seet.
Oustaz Mohamed Diop a ngi nii toog.
Waaw, léegi bu papa ji fiiree sax ngay noo ko lijjantee ba mën a jubóog papa ji. Loolu lépp ci ñàkk jomuk labat lay daal di bokk. Mooy li waa ji defoon, papa ji dafa fiir a fiir ba nga xam ni kenn du dugg këram. Léegi xale bi woo ko ne ko sama papa dem na, mu ñëw ndekete papa ji demul. Mu ñëw fëgg rek sonné rek, papa ji ubbi, mu yem ci papa ji. Bi mu yemee ci papa ji tiit, ne ko ana diw? Mu ne ko mi ngi si. Mu ne ko dama nga woon ma ko te ñëw. La tànk muy dem moom itam papa ji tiit, ndax lu tax mu osé pour moom gendarme la wala dara. La tànk muy dem daw na dem yoonam. Mais li ma jublu foofu, c'est-à-dire léegi gis nga foofu noonu, xale bu jigéen bi daal di nangu accepté ñëw jox la nga ànd ak moom. Gis nga boo ko xasee ba takk, lin di miel bi passé, mu ëmb am doom, yow sa cofeel ku góor ki, du ñëpp nag mais li ëpp day commencé di wàññeeku. Léegi cofeel ku jigéen ki mooy gën a ëpp doole. Léegi kon foofu tey bu ñu xoolee kóllëre gi fan la ëppee? Ci jigéen gi lay daal di ëpp.
Kon alxubbu yazidu wa yanqus.
Waaw, mbëggeel.
Ah. Waaw. Waaw, maay day Day yokk di wàññeeku. Xam nga dañu al imaanu yazidu wa yanqus. Ngëm Yàlla des fois mu yokk, des fois mu wàññeeku. Bëgg day yokk ka wàññeeku wala?
C'est-à-dire mbëggeel réseau la.
Réseau.
Comme réseau portable.
Waaw.
Ay baar la.
Waaw.
Day yéeg, day wàcc. Parfois mbëggeel bi mën naa wàcc wàcc ba connexion du neex, xuloo rek ngeen di dëkk. Xam nga tey sa réseau bu wàccee ma lay woo téléphone. Da ngay énervé.
Doo ma jot. Doo ma jot sax jot bu
Mais réseau bi bu yéegee wax ji day neex, da ngay ah tey moom réseau bi baax na. Léegi mbëggeel réseau la. Day yéeg di wàcc. Léegi nag réseau boobu dafa am place yu koy yéegal ak yu koy wàccal ak moment yu muy yéeg ak wàcc. Xam nga sax da ngay dégg ñaan la amoo réseau déplacé wul.
Waaw.
Léegi nag mbëggeel nag réseau la buy yéeg. Léegi nag liy yéegal réseau bi yow yaa ciy nekk. Sëñ Hadi Touré radiyallahu taala anhu dafa na si benn olofal bu am solo. Nee na sa soxna bul dóor, bul saaga, dundalal, joxal, ŋàddal gura yëy mu yëy, seeni xol di saawaan. C'est-à-dire dafa am fee yoo xamante ni day wàcc réseau mbëggeel. Di gaaw a mer, di gaaw a énervé, bañ a apprécier. Réseau mbëggeel day wàcc ba ku jigéen ki day énervé, communication du dox. Di ko neexal, di ko jox, di ko may, yaatu, wan ko woyof, wan ko am-am, wan ko nangam, day yéegal mbëggeel boobu. Mais pour ma bañ a guddal daal mooy jigéen dañ ko war a sopp boo noppi dañ kaa war a wóolu. Parce que benn mag daf daan wax ni góor fa muy def cimbikaayam dafa war a wóor. Wax bu xóot la. Fa muy cimmikaayam, ndax tey Ousmane Ndiaye su dee génne façon ndomba yu ne dina ko takk, téere yu ne dina ko takk, buy dugg oto day takk téere, fenn rek lay simmeekoo ay gàllaajam ak yéppam mooy ci kanamu soxna si. Léegi nag say arme mook say kii fa nga koy simmeekoo ci kanam bàyyi lépp, kooku da nga ko war a wóolu.
Dëgg la.
Waaw.
Te pourtant yow sax fi Yàlla moom soo ko wóoluwul moom fam la dencoon moom wóor na fii xaraarin makiin.
Ok. Waaw, ok. Léegi foofu boo xoolee nit fa ko Yàlla jenc muy si biiram, mu nekk fa. Kooku kóolite gi Yàlla am ci jigéen moo tax mu jël produit bi gën a fort di nit muy def ko fa.
Dénk ko.
Yow Zeynab, dama laaj benn affaire. Yow xale tey bu feebaree nga yóbbu hôpital, ñu ne la dafa manqué vitamine, xam nga dañ lay bindal ay affaire nga jox ko mu lekk vitamine.
Waaw.
Vitamine A, B, C yëpp da koy soxla moom xale bi. Bu ëmbee bu nekk si biir yaayam day soxla vitamine yooyu. Léegi mas ngaa gis benn médecin buy opéré xale bu ñu ëmb di koy jox ay vitamine?
Déedéet.
Mais ci xereñ ak suñu borom, gis nga xale bi vitamine bu mu soxla ci biiram, lekk gay tax mu am vitamine boobu da koy bëgg. Gisoo ko ëmb day jékki-jékki xelam nekk ci orange. Noo mën a def nga wuti ko. Léegi xale bee soxla vitamine boobu bu demee ba xale bi soxlaatu ko, da koy génneli ko. Gis nga lekk gu mu génneli ko mooy xale bi soxlawu ko. C'est-à-dire li ma la bëgg a xamal foofu mooy kóolute gi Yàlla am ba jël nit jenc ko ci biiru góor.
Jigéen.
Di biiru jigéen. Mu génn yor ko. Léegi kon yow tey boo amee sa soxna na wóoluwoo ko, da ngaa fàtte démb. Parce que ba nga mënagul woon dara moom nga ci wóolu woon.
Wallaay.
Bala médecin mënul woon a tiim sa biiru yaay, jigéen nga ci wóolu woon.
Te bi ngeen ko séqee ba pare Yàlla jigéen la wóolu dénk ko ko.
Jeex na. Pare naa.
Mi ngi noonu. Merci professeur Thiama. Li maam wax Kocc Barma, jigéen soppal te bul wóolu, est-ce que ñun dañ ko war a dund fii Sénégal? Am na nag ñu ko gëm, jàpp ne loolu moom réalité la boo xam ne dañu war a jàppee noonu jigéen, dañ ko kaa war a xoole. Est-ce que c'est normal?
Waaw, nee naa de comme lu oustaz, lu professeur wax rek. Loolu nee naa dafa yàgg Sénégal. Ay jigéen soppal te bul wóolu, góor dafa lëndëm. Façon yooyu da nga yàgg dégg ñu koy wax. Parfois da nga gis jigéen def benn affaire sax, sëy def benn affaire, ñu ne tey jigéen soppal te bul wóolu, ndaxte mooy mu ngi baax mais def na loo xam ne ni dañ naan loxo day dem gémmiñ. Mais man gëwuma lool, du question li ñu nekk jigéen moo tax, mais gëwuma lool ndax jigéen nga xam ne moom mooy magasin bi nga xam ne suñu borom fi moom la dëxañ lépp, boo ko soppee te wóolu woo ko, kon fan nga jëm? Te dañuy waxaat ni góor moo lëndëm, loolu toujours ñu wax ko. Góor moo lëndëm.
Wala dañuy wax nit moo lëndëm. Des fois nga dégg ñu ne Nit dafa lëndëm.
Waaw, nit moo lëndëm. Parce que xam nga loolu fa lu tax ñu koy wax. Da ngay séq nit ki, xam nga yaay Seyda mun naa jàkkaarloog yow. Yaay Seyda loolu sax nee naa kooku yow la rek, maanaam yaay Seyda mi di la bëgg fekk au fond de man li may wax nekkul.
Waaw.
Te xam nga li nekk sama xol bi yow mënoo koo xam.
Dëgg la.
Man li ma naan nit, man damay faral di wax naan nit ku nekk seetu sa seetu bopp nga. Ku baax xam nga, ku bon xam nga.
Jullit tamit seetu moroomu jullitam la.
Seetu moroom, mais déedéet, mais yow man mun naa Mais man mun nga ma gis nga ne mère Thiam daf ma bëgg, fekk man bëgguma la.
Al muslimu mir'atu axiihi. Am na.
Loolu noo koy xamee? Fu ma la gis di la ree.
Pourtant des fois nag nga xam ko.
Ah.
Yàlla rek. Gis nga léeg-léeg nit woon la ne dama la bëgg, te fekk bëggu la. Dafa am lu la koy won sa farasa. Gis nga nit dafa am lu Yàlla dëxañ ci moom.
Man nag Man nag gis nga man loolu.
Sixième sens. Sixième sens.
Non, man nag loolu man yaay wax dëgg Yàlla daf ma jaaxal.
Ku baax mu jaaxal la parce que hypocrite baaxul.
Jaaxal na ma lool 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 loolu moom man su ko nit di wax dama ko naan man jànguma lool. Man daal comme bleu rek bleu la dama naan ci la sa
Waaw. Bañ weex na lool mais deret ko lal, da ngay dégg olof di koy wax.
loolu tax waxu olof la xam nga. Naka ngay nekkee sama doom ji ku ne di ko bëgg nga am leen rek luy jiixi jaaxa ci yow. Man dama naa man lu ne sama xol bi day feeñ ci kanam. Man munuma tey su ma meroon tey su ma liggéey see sax danaa mer caama dama nii parce que danga mer.
Ku la xool xam ne danga mer, c'est normal.
Mais am na ñoo xam ne dañuy mer, dañuy toog danga naan dara jotu leen. Xam nga loolu moo doy waar. Moo tax ñu naan surtout ci ñun jigéen encore dangay nekk ak sa jëkkër di nekk ak moom di nekk ba fekkee yaa ngi lal leneen ci suuf. Loolu tax ñu naan jigéen soppal te loolu tax ñuy wax ni jigéen soppal te bul wóolu. Naka ngay nekk ak sa jëkkër muy bëgg lu ne ci yow, yow yaa ngi lal leneen ci suuf, yaa ngi bëgg naan su ma joxee li ba pare rek maa ngi koy ñaan baat.
Xam nga ki nga jàkkaar lool mu lay wax ne dama la bëgg te fekk ne loolu nekkul ci xolam, yow mënoo koo xam ci noonu, xam nga noo koy xamee.
Waaw waaw ah
Après nga koy xam liñ naan après ngay comprendre.
waaw
Bu fekkee soo teewee rafet boo dëddoo ñaaw.
loolu laa de léegi xaw ma ko.
Noo koy firee? Su Ousmane Ndiaye tee ma ne professeur su ma wanee ginnaaw ma teg ci moom ah.
Waaw loolu moo tax loolu kocc man de naa nee naa sunu àll soriwul de, mais kocc loolu mu wax man dama koy dëggal.
Jigéen soppal te bul wóolu.
Waaw tout parce que yaay Seyda imagine nga nekk ma nekk ak professeur mi professeur lu ne mu ngi koy waa nit la lu ne mu ngi koy def ci man.
Est-ce que du problème mu nit?
Mi ngi koy jéem ci man, maa ngi koy defal lii, waaye ma ne damay xaar bu li pare rek ma wan ko lii. Maa ngi lal war ñu ngi nekk mais maa ngi lal war ci suuf. Théâtre nañ ko sax bis ma yóbbu Italie ci laa koy ci laay dawe. Xam nga yooyu yëpp te Ousmane Ndiaye mi ngi préparé lu rëy ci man, waaye man maa ngi naan maa ngi xam bu pare rek bu ñëwee ma ree ko ma ne ko waaw waaw fekk bu paree rek gis buy loolu fuñ jëm.
Waaw.
Loolu tax ñu ne jigéen soppal te bul wóolu.
Mais jikko boobu du am si jigéen kese. Da nga gis góor goo xam ne tamit góor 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 mais loolu noonu la mel, dafay nekk hypocrite.
Te mère Thiama, lu xew rek dañuy xool fan la ëppee.
Waaw.
War catégorie boobu ci góor yi la ëppee.
Waaw xam nga bu dee ci sëy dañ naan ci góor la, mais bu dee ci sëy non bu ñu nañ bàyyi góor ñi, bu dee dañ naan ci góor la, mais jigéen ak jigéen, jigéen affaire jalousie dafa mel ni sax loolu jalousie lay indi.
Ah ba yéen a ko taxaw nag, seen yëf la.
Même góor ak góor.
Góor ak góor lu ñu jalousante
Ah mais Thiam yow tamit.
Non, jalousie du si mbëggeel kese.
ba pare ma dégg mu ne mbëggee réseau la xaw ma ñun Yàlla na suñu réseau di am chaque jour rek man ñun Yàlla suñu
Ah, jalousie du ci mbëggeel. Waaw waaw, li mu wax lu pertinent la wax, dëgg la de.
ma ne Yàlla sama réseau bi di fees ndax sëy bi moom bu réseau bi màggee du baax, Yàlla na gën a fees.
Waaw dëgg la. Amin.
Man daal yaa Seyda man daal nee naa ma nit laa ci xam, waaye nit ak leneen man xaw ma loolu.
Nit ak leneen. Waaw waaw waaw.
Moo tax man su ma gisee nit def ma dara ma gis ci loolu man damay jooy ba far feebar ko, parce que man su ma nee yow la rek yow la.
Da lay jaaxal.
Moo tax bi xale yi génnee benn waaye ay nooy moytoo sa noonu bu ma ko ndey génnee ma ne ko bu ma ko wax aw ma noonu naa ma ne ko aw ma benn noonu bu ma ko wax xam nga kuy sama noonu feebar ak iblis feebar daal sama yaay daana wax aw ma noonu feebar mooy sama noon ndax nga tëdd sa kër mënoo dara kooku mooy noonu waaye nit du noonu kenn.
Dëgg la. Ak iblis.
Man daal wax boobu man
Nit sax dina noonoo nit. Nit dina li sam papa doon wax, xaw ma ko ma bañ mais xam naa ko yàq samay wax.
waaw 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 parce que nga nekk di ñuy salfaane say mbir.
Mère Thiama, ñun Sénégal lañ dëkk, dañu am ay réalité.
Waaw déggoo dama naan
Ñaata nit lañ fi liggéey ba ñu dof, kan moo leen liggéey?
nit
Nit.
Kan mooy ki ñu yàq deram ba xajatul ci koñ bi mu dëkk? Kan moo yàq deram?
nit moo def lool, nit moo def lool.
Ki nga xam ne buy liggéey mi ngi bëgg a jege patron di yàqal ñeneen ñi, di sosal nit ñi, ku koy def du nit.
Man nañ bàyyi sunu li may wax naa nañ bàyyi suñu bopp Yàlla waaye
Tant que tënkuwuñu ci diine liñ bëgg duñ ko am.
nañ bàyyi suñu bopp Yàlla. Parce que li war a ñëw ci yow ah kenn mënu koo téye, kenn mënu ko téye ci àddina.
Dëgg la.
Man bi ma juddoog léegi ku ma ne woon naa toog ci ay plateau di wax ak yow ah te bi mu ñëwee day mel ni rek dama jël ndox naan ko.
Dëgg la.
Moo tax nañ bàyyi suñu bopp Yàlla.
Nga boole ko biñ, nga biñ noonu.
Man dama bàyyi sama bopp Yàlla yonent bi sëñ Bamba rek. Boo ko defee da ngay noppalu, boo ko defee xappi da ngay noppalu
Waaw loolu de dëgg la. Waaw soo bàyyi sa bopp Yàlla, bàyyi koo xam ne rek moom macha allah, wa may tawakkal ala llaahi fa huwa hasbuhu.
ak yonent bi mu ngi noonu. Maanaam
Ku wàkkirlu ci Yàlla, Yàlla doy la ci lépp.
man la ci moom laa wàkkil dépendre ma li waxoon dépendre ma ci kenn.
Waaw waaw.
Jëkkër ji ma su dépendre ma ci moom Yàllaa ñu boole ñuy sëy kii rek laa yàgg kun ak borom kaala gu weex gi.
Dëgg la. Am na solo. Merci Thiam. Merci. Badiane Louise.
Oh soxna Zeynab, jigéen soppal te bul wóolu, man je suis pas d'accord. Franchement c'est dafa mel ni may jël sama gëm-gëm yëpp teg ko ci suuf. Man bu ma accepté jigéen soppal te bul wóolu rek, ça veut dire que man li ma jàng ak li ma bëgg ak li ma gëm yëpp c'est pas valable. Donc Kocc Barma waxam boobu pour man teguwul, amul valeur. Si naka mooy boo nee gëm nga Yàlla, Yàlla wóolu na jigéen. Nga ne gëm nga yonent bi, si jullit yi gëm nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nga bëgg jigéen, di nga wóolu jigéen.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Boo xoolee ci wàllu christianisme, boo amee référence ci Mariama suñuy ndey bu sell bi, di nga wóolu jigéen.
Waaw.
Donc ko ci lu mu ko teg
Yàlla da ko wóolu ba dénk ko doom te amul baay.
Jeex na.
Wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fa nafaxna fihi min ruuxina. Noonu la oustaz.
Maanaam loolu kéemtaan gën ko rëy. Xam nga loolu for na trop.
Saddaqat bi kalimaati
rabbiha wa kutubihi
wa kaanat min alqaanitin. Kenn du sunu yaay Maryama alayha salaam.
Wallaahi.
Loolu la ñu wax ñooy dafa am doom te amul.
Waaw, dafa am doom boo xam ne Yàlla moom moo ko ko jox. Waaw, ndax pour wan la rek jigéen. Ba pare moom dafa bokk ci sangu jigéen yi ci àdduna bi. Mariam, Yàlla jël sunu alquran bi tuddee ko ci benn saar. Waaw, ñun ñu fonk ko lool, naw ko lool, ndax nag ëllëg ñooy bokk ak moom place aljanna incha allah. Maa wax loolu.
Incha allah.
Eggali bàjjan li.
Donc xam nga bu ne woon yenn ci jigéen ñi soppal te bul wóolu. Waaye waxul ñenn ci jigéen ñi, daf ne jigéen rek. kon Dafa généraliser.
Waaw, dafa généraliser daal.
Kon man si sama wàllu bopp.
Tu n'es pas d'accord.
Je suis pas d'accord et pour man kii bi amul benn sens, amul benn valeur.
Ah, loolu yàgg na fi de, Louise.
Oui, mais c'est pas
Mais tamit nit dara dina yàgg te fekk du valable.
Xam nga nit boo gis ay waxam Ay waxam day refléter
Dinaa wajat naa aba ana.
Doom bu góor léegi.
gëm-gëmam.
Doom bu góor yow lay ree moom, doom bu góor moom bu jàkkaarloo yow, parce que yow comme yow moom.
Ba léegi nit ñaa ko jigéen soppal te bul wóolu. Ba léegi
Am na ñu ko gëm di ko dund. Am na ñoo xam ne
yenn saa yi jigéen def loo xam ne sax doo nga koy wax.
Yenn saa yi nit def loo xam ne waru ko def, problème mu nit la.
Mais loolu nit la, loolu nit la. Buñ ci teg ay jigéen ak góor rek lépp.
Nit la. Dañ ne góor moo lëndëm.
Ñëpp a lëndëm, nit moo lëndëm.
Doom bu góor.
Waaw.
Waaye sama doom.
Sama mag. Jigéen soppal te bul wóolu. Cheikh Ousmane mu ngi koy wax proverbe la. Proverbe d'habitude lu ñu tuddee al mithal, al mathal. Proverbe du nekk benn règle boo xamante ne bu général, mais ab circonstance la, nit dund benn moment wala nit ci ab seetlu bu mu seetlu. La sabab li nga xamante ne moom mooy sabab jotaay boobu mooy tax mu wax. Léegi nag du nekk benn règle boo xamante ne des na ko généraliser, mais ku dund lu ni mel si la ñuy xëcc proverbe bi ne diw nee woon na soppal jigéen soppal tubul woon. Kon du règle boo xamante ni nit da ciy basé wu pour tabax si ay principe yu muy gëm wala ab doxalin boo xamante ne moom lay doxalee ci àdduna. Loolu moo tax Makhtar Seck Mboro, Yàlla na ko Yàlla yërëm, yéegal ay darajaam.
Amin, amin, amin.
Moom tamit Yàlla mayoon na ko li nga xamante ne mooy akuk seetlu, mooy sagesse, parce que li ñuy tuddee al xikma ak al mathal. Proverbe buñ koy jàngale ci wàllu littérature arabe, dañuy wax ni ab xew-xew la boo xamante ne dafay xew. Xew-xew ba bu xewee ñu jëbal ci ab kàddu. Léegi kàddu googu nag ñay dox dañ koy yóbbaale ngir képp koo xamante ne moo dundaat circonstance bu ni mel. Ñu daal di àbb la kàddu ga waxoon. Comme ni nga waxee ci arab, ñëw waxaat ko kin ramat nii bi daa iha woon sallat. Xam nga par exemple dafa am benn soxna soo xamante ne doomam dafa ñëwoon. Bi mu ñëwee ñu nettali ko benn mbir. Muy génn, buggul yaay ji xam ne dafay dem defi ab njombe. Mu daal di jël jaasi bi nëbb ko ci poqotaanam génn, fekk yaay ji gis na ko. Bi magam ñëwee yaay ji ne ko bokk na ay bokk na njombe génn dem. Nga xam ne proverbe boobu léegi képp koo xamante ne dafa bëgg a def lu ñaaw di ko nëbb, moom la ñuy wax ne te abbata charran. Nëbb na, bokk na ab yom njombe pour dem. Kon jigéen soppal te bul wóolu pour man lu valable la boo xamante ni Kocc wax na ko ci wàllu làkk wolof. Dafay wane valeur wolof. Mais du règle boo xamante ni nit da ciy sukkandiku pour tabax ci ay conviction wala pour tabax ci ab kii nii. Mais suñu dundee circonstance bu ni mel, mënees na ab kàddi Kocc pour wax ne daal lii la Kocc daan wax. Jigéen soppal te bul wóolu. Maxtaar Sekk Mbooro feelu ko ne bu wolof waxee jigéen soppal te bul wóolu, na wax ci beneen wàll wa tamit góor soppal te bul wóolu. Parce que lu jigéen def ba ñu ñàkk kaa wóolu, góor la ko defal moo tax ñu ñàkk kaa wóolu.
Dëgg la.
C'est-à-dire lu jigéen def ba ñu ñàkk kaa wóolu, ba mu koy def góor la ko defal. Moo tax suñu waxee jigéen soppal te bul wóolu, kon nañ wax tamit góor soppal te bul wóolu. Pour wane ne kon proverbe la boo xamante ne circonstance mooy tax ñu utiliser ko. Mais du benn conviction boo xamante ne nit ki da koy jël basé parce que dafa am ay mbir yoo xamante ne dafa jóge ci ceddo, ñu jël ko ci wàllu diaboliser jigéen.
wu ci nekk benn règle boo xam
Comme ni Cheikh Ousmane wax loolu nag, nit ki dafay xam ne ka doon wax loolu ay mbir la yu mu doon seetlu tabax ci ab waxin. Kon du yonent, du aw téere boo xamante ne kii la. Li ngeen wax nag, loolu mooy li nga xamante ne moom la ñu lislaam jàngal, mu war a nekk benn règle boo xamante ne lu am solo la. Borom bi subhanahu wa taala dafay différencier ci Alxuraan ci ay termes mu am solo lool. Gis nga ab couple moom, suñu waxee couple muy jëkkër ak jabar. Heureusement que ne Kocc waxul jabar soppaltu bul wóolu, mais dana jigéen, pour wane ne circonstance la rek, ngir ne tey jii nii jigéen ji nekk ci buumuk sëy, bis bu demee ba def luy tax ñu ñàkk koo wóolu, kooku génn na ci kaddu jabar, doonaat jigéen. Te loolu li koy symboliser mooy aqliyal jahiliya bi nga xamante ne moo doon diaboliser jigéen, jàpp ne al cheytaanu al insan awil mar'atu qarinatu cheytaan, que ne jigéen dafa lëkkaloog li nga xamante ne mooy cheytaane. Et diina yu bëri ñëw di saxal li nga xamante ne moom mooy mbir moom. Yàlla subhanahu wa taala ci Alquran dafay différencier ci wàllu terme. Gis nga couple bu harmonisé, courant bi di dox, réseau bi am fa, ñoom ñaar communication bi jàll, Yàlla mu ngi tuddee jigéen ci moom woowu zawj, zawj.
Zawj.
Mais buñ demee ba courant amatul, Yàlla du tuddee zawj, imraa lay wax. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam, sunu modèle, Yàlla subhanahu wa taala tout le temps buy wax ak ay soxnaam ak këru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir déggoo ga fa amoon, yonent bi daan dox ci seen service di leen kii, wa azwajuhu ummahatuhum.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la.
Yaa ayyuha nabiyu qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il muminin.
Azwaajika
Di wane kii ni que ne saa bu couple, saa bu harmonie amee seen diggante, communication bi nag, boobu jabar la, soxna la.
Day nekk soxna.
Yàlla zawja la koy tudde. Mais bu fekkente ne amul, bu boobaa Mar a lay indi.
Mu it jël baatu jigéen.
Te moo tax daraba allahu mathalan lilladina kafaru imraata nuuxin wa imraata luutin, daraba allahu mathalan lilladina amanu imraata firawn. Certes soxnaam la woon, mais amul harmonie boo xamante ne kër tamit bu yëngatoo, kër bu yëngatoo, Yàlla subhaanahu wa taala lan lay wax? Parce que kër bu yëngatoo, ku góor ki la mu waroon a taxaw taxawu ko. Wa in imraatun xaafat min baaliha Nushuzan aw iradan fala junaha alayhim.
Nushuza.
Kon ci li nga xamante ne mooy règle bi am mooy ne góor buy tànn soxna, ki mu wóolu lay dugal ci biir këram. Kon loolu du règle, c'est-à-dire maa ngi ci jublu di wax ak góor ñi nga xam ne certes dañuy gis góor ñoo xamante ne du ñu jox jigéen gëdd, ba seen relation mënuñu gérer sax benn relation, parce que dañ naan ah, jigéen daal Ñëpp a yem, soppal tëbul wóolu man affaire mbëggeel yooyu.
ñëpp a yem.
Ba bu ñu gisee koo xamante ne il est tellement romantique, dugg dund li nga xamante ne mooy romance, nekk ku romantique, dañuy wax ne kii dafa indowe. Kii ab indo la, kii Aminta Bachan la wala Shahrukh Khan wala ku mu munti doon. Or li nga xamante ne moom mooy suñu waxee couple, Yàlla subhanahu wa taala dafa symboliser jigéen ci biir kër googu mu tuddee dal, ne moom mooy pilier wu sopp. Wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. Bu fekkente ne néegu sëy dañuy wax ne ñaari pilier ñoo ko téye, pilier bii nga xamante ne mooy symboliser cofeel ak mbëggeel, jigéen moo ko gàddu. Kon kii refléter li nga xamante ne mooy mbëggeel, di refléter soppe, kooku dañ ko war a sopp, ndax nga am loo xamante ne moom mooy jóge ci yow ñëw ci ñëw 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 ci ñëw ci ñëw ci moom. Beneen bi mooy tamit léeg-léeg mu am ci ñiy waxtaan ñuy jël yenn ci parole Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di wax ne effectivement yonent bi nee na ni hunna naqisaatu aqlin wa diin. Naqisaatu aqlin wa diinin du niñ koy firee, c'est-à-dire du seeni xel dafa manqué wala kii, c'est-à-dire boroom xam-xam yi dañuy wax ne nuqsaanu aqlil mar'ati mu ngi nekk ci buntu anna shahadata rajul bi shahadati
ibada,
ci shahadatu ñaari jigéen la, comme li Yàlla subhanahu wa taala di wax ci suratu Baqara, an tadilla ihdahuma fa tudakkira ihdahuma al uxra. Wa amma nuqsaanu diiniha lay wane wàññu Du que ni amul diine. Dafay wax ne parce que jigéen buy gis mbaax dootul julleeti, te góor day julli tout le temps. Kon ci cadre boobu la, mais tekkiwul que ne jigéen du am diine.
Wala jigéen amul xel.
Wala jigéen amul xel.
Jigéen a am xel.
Jigéen tekkiwul loolu. Kon pour man, su ma waxee Kocc li mu wax ab kàngam la woon, mu utiliser benn proverbe boo xamante ne dañ ciy sukkandiku, mais circonstance lañ koy sukkandiku.
Du nee na mag mat naa bàyyi ci réew, ban mag?
Mat comme ni mu wax lool. Par exemple tey jii nii liy wane na proverbe la. Xam nga tey suñu ñëwee fii nii ñuy xaadar xaadar xaadar, ki fi sunu yaay moo fi mag. Suñu yaay indil ñu benn xel boo xamante ne su indee xel boobu suñu xel dégg si waat rek dañ naan lii la Kocc doon wax ne mat mag naa bàyyi ci réew.
Métier ci réew.
Moo tax suñu Maxtaar Seck rahimahullahu tout le temps ci Kocc daan wax, léeg-léeg mu am yenn mbir yoo xamante ne du ma wax day rectifier Kocc, mais day orienté waat nit ñi ci seen dégg-dégg gi ñu doon déggee waxu li nga xamante ne mooy Kocc. Kon pour man jigéen soppal te bul waru circonstance la boo xamante ne jigéen bu sàgganee ba dund li ni mel, moom la ñuy wax ne lii moo tax ñuy wax ne jigéen soppal te bul wóolu.
Wóolu.
Mais jigéen ji nga xamante ne moom nga bëgg a àndal, des na ko sopp, des na ko wóolu, parce que néegu sëy confiance bu fa lalatul, néegu sëy amatul.
Dëgg la, dëgg la. Xam man des fois la moo may jaaxal, professeur, merci Oustaz Mohamed. Jigéen ak ni mu foore, même bu fekkee dafa def loo xam ne jaaduwul, lan moo tax góor du ko pardonner? Lan moo tax góor des fois daal day abusé wu ci pouvoir am jëmale ko ci jëmm ji ñuy tuddee jigéen, te moom day fàttani moom mottali jigéen, jigéen mottali ko, ndax an-nisaa'u shaqaa'iqu rijaal, jigéen ñi ñooy seexu góor yi. Ah waaw. Mère Thiama, dégg nga li la sa doom wax ci biir waxam?
Waaw.
Nee na plateau bi yaa fi sunu yaay. Même ñi seetaan dañ yow ni nga toogee da nga représenter tous les moments.
Waaw, léegi bu xam ne lu muy retaan.
Mohamed day reetaan ndax xam na li may wax, li tax ma wax ko.
Ma xam naa fi nga bëgg a yëg de.
Waaw, léegi nag loolu lu mat a bàyyi xel la.
Waaw. Ah, muy naan ay man xoolal
Fóotu biir néeg.
Ah ah
yooyu bi nga commencé da ko wax.
mais loolu cër bu rëy la bu la Yàlla jox.
Fóotu biir néeg la wax.
Wallaay.
DTV jox la ko.
Waaw, mu ngi noonu. Loolu ñi la yóbbante lu ñu wax.
Yow yàgg fi rek te wér.
Xam nga lu mu wax mu xamee. Xam nga lu mu wax bi mu ñëwee léegi. Dama la koy wax. Lu mu wax bi mu ñëwee léegi. Mu ne métier ma kaay. Ma ñëw, mu ne ma am na ko ma yóbbante si yow. Nee na ni nga faralee Balla Gaye dafa ëpp.
Déedéet, du caama, du côté boobu rek de.
Waaw, dégg nga loolu wax de. Mu ne nee na ndax yow Macky Sall daf lay fay ñaar.
Ah
Ma ne ko man ndax APR laa nga wax, ndax APR laa.
déedéet, waxuma la loolu.
Kooku loolu la yóbbante.
Mère Thiama, dañ ne nga joué rôle yaay mooy tëddee sa njaaxaanaay.
Déedéet, waxoo loolu. Wala lu tax léegi nga wax Oustaz mu xamee rek bëgg a ñëw di ma fàttali.
Non, dama la fàttali.
Doo bëgg xam lu mu wax mu ñëwee ni ma mais caama am na ku ma xam nga nu ma toogee.
Non, am toogel comme toogu yaay ci plateau bi. Ah waaw, yow baax na, yow def yow loo def baax na kon bu la neexee.
Toogaa yi bëgg Balla Gaye ak toogaa yi Marème Faye Sall ak Macky Sall, loolu laa toogee. Ma gisoon ni ma def.
Yow ñooñu nga faral, yow ñooñu nga faral kon.
Waaw.
Ah.
Man nag tey laa jommi taal.
Wax ay wax day jeex, xam nga lan moo Oustaz
Yow kii nee na la daf la joxe exemple.
Pourtant mu foog ne keneen nga faraloon.
bu am nga wa yaay fàttali nga ma yaay man boo ŋaangee bind rek ma xam bind mi fu mu jëm.
Yaay, ma fàttali la rek, war nga wax lii tam ci plateau bi. Mbaadu jigéen yow nee nga nit rek nga jàng ak xaalis.
Cëm waxoon naa la ko de.
Mais boo toogee ci télé tamit fa nga far dee ko nëbb, ndax ña lay seetaan loolu laa la wax, man maa la wax loolu, keneen waxu ko.
Dafa ñëw ni ma salaamaaleykum mecca ma kaay ma. Après man la nag lu ma la toon
Nag ma tontu jarul ma koy wax. Mais daal sa doom nee na jigéen dafa fort, mais surtout mag mat naa bàyyi cim réew, mat naa bàyyi ci émission, mooy en tant que yaay bu toog tooginu yaay.
waxee wuñ foofu waxee boo waxoon loolu boo waxoon loolu ma xam fi nga jëm. Seynabou Fall boo sa jëlagul parole jël parole damay eggale ba mu leer.
Waaw professeur.
Dafa ni ma mu xamee mais caama
Waaw, tax ma wax la waxu suuf nga yëkkati ko ci kaw, lii laay waxati.
Waa tamit waxu biir néeg la loolu.
déedéet du noonu yow dee du waxu biir nekk du waxu
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Zeynab, tax nga ba sama yaa waxatul doom bu góor, dégg nga
jiwis. Ah kay damay doom bu góor ah
Waaw,
Muhammad, dégg nga.
déedéet doom bu góor laa de. Yow yaay doom bu góor yow yaay doom bu góor ma
yow li ma war a wax ak yow sax dafa jeexagul, xaar bañ pare, yow des na.
man doo waxee ci ruq bi de lu ñuy wax dañ ko wax fi ci taabal bi. Bu ñu paree na ko ne ñibbi.
Mais mère Thiama wax dafa jooy, ñu laaj ko lan ngay jooy, mu ne fiñ ma waxee kenn waruma fa waxee, ki ma wax waruma wax.
Ñu ne ko looy jooy? Booy fii li fi war a wax lañ fi wax doomu yaay.
Waaw
Ko ñi la woo xam lu leen metti. Li ma wax ci waxu Balla Gaye bi daal moom la ñu woo maa ko wax.
mère Thiama, tu n'es pas compris, du loolu nag.
Bien ko bien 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 ko yaay fii daal du ma tox.
Mais non, waa léegi mère Thiama, tax nga wax ko devant tout le monde ni
Nelawuma
Nee nu tux nelawul.
ñëpp di seetaan tamit.
yeewu naa ci 5 heures du matin julli.
Jàpp. Waaw, d'accord.
Jàpp julli. 4h10 laa yeewu.
Waaw
Ñooñu di wax ne leen boo demee nga boo demee nga leen mère Thiama nee na Balla Gaye la bëgg tey, Balla Gaye la bëgg ëllëg, Macky Sall dina am deuxième mandat.
mère Thiama, ndax mën nañu arrêté loolu, continuer suñu émission? Professeur
Yóbbante la ma xam ne ko lool.
mère Thiama, jigéen ni mu war a toogee, après naa laaj jigéen nan la war a toogee ci société bi.
Jigéen mooy ni mu toogee bëgg Balla Gaye bëgg am réew. Waaw loolu la.
Professeur, question bi ma la posé, non, métier ma de jaaxal na ma tey. Waaw, bismillah.
Question bi, man maa ngi topp mère Thiam ba fàtte question bi sax.
Ah.
Man fàtte naa.
Lan moo tax jigéen, xam nga Kocc loolu mu wax. Jigéen soppal te bul wóolu, ñëpp xam nañ ni ku am xel xam na ni waxu ko jigéen ñëpp, daf ko waxee noonu ndax olof tamit dafa riche. Lan moo tax jigéen góor du ko baal? Léeg-léeg loolu tamit du valable ci côté yëpp, mais da ngay gis góor ak jigéen séq leen na, mais lu tax deru jigéen gën a gaaw a yàqu? Lu tax jigéen weex dunq? Lan mooy problème mu jigéen?
Waaw, boo ñëwee foofu da nga koy teg ci ñaari njàngat. Dafa am loo xamante ni Yàlla moo koy bind nit. Bu dee genre weex donc kooku façon la bu Yàlla di bind nit. Parce que ni Yàlla bind jigéen physiquement bokkul ak ni mu bindee góor. Tey jigéen mën na rëbbi bañ a sooy, mais góor mën na rëbbi sooy. Léegi nag kon ni Yàlla bind jigéen
Dëgg la.
Lu muy rëbb?
mën na tax.
Rëbb bu mel na.
C'est-à-dire jigéen tey bu ko Yàlla mayoon na mu mar a mel, mu jóg pour piéger Ousmane Ndiaye pour am ma. Xaar ma jox ko sax exemple ci keneen benn waay boobu.
Ok.
Dimbale ma rek.
Waxal Fallou, waxal Fallou, Fallou kii, Fallou bi nekk.
Ah, tur bi de.
Waaw, dama
Léegi tey jigéen bu jigéen pour am góor, di ko piéger, di ko Mën na ko am.
Non, daf koy am loolu moom. Yàgg nañ ko wax, waaw.
Jigéen da koy am, waaw.
Mën na koo am. Mais bu dee góor mën na échouer. Moo tax boo xoolee ci Alquran bi Yàlla di wax njaalo góor ak jigéen, ah, dafa ne azaniyatu wa zani. Foofu jigéen la jiital.
Waaw.
Parce que jigéen bu jógee pour njaalo ji moom, bu ko neexee man saa yu xëyee mën na am 10. Mais góor mënu ko am. Bu ñëwee ba ci sàcc dafa ne as-saariqu wa saariqatu. Bu ñëwee ba ci sàcc, góor la indi. Kon tey boo jëlee sàcc, boo jëlee baatu sàcc, góor a fa weex donc. Boo jëlee njaalo, jigéen a fa weex donc.
Waaw kay, te ñu pourtant ñoom ñaar ñoo ko bokk.
Pourtant ñoom ñaar
Buñ bettoon góor ak jigéen, turu jigéen bi day yàqu.
Sàcc bu góor liñ koy def moo lañ def sàcc bu jigéen. Njaalokat bu góor liñ koy def moo def njaalokat bu jigéen. Kon lu tax mu jiital fee góor, jiital fee jigéen? Kon bu bëgg laa xam ne concept bi ñoo dul bokk. Waaw, wàccuwaay ñoo dul bokk. Léegi boo ñëwee nag ci foofu la jigéen di weex a donc. Parce que ni ko Yàlla bind la. Léegi pour ma tontu sa question bi directement, moo di ne ñun fii Sénégal, Mouhamed mi ngi koy junj sànq, ci côté jigéen ak wàllu sëy, man nga ni 70% yi ceddo gu ñu islamisé la. Am ceddo gi la woon. L'islam bi mu ñëwee fekk ko fi ñu islamisé ko. Boo jëlee sëy, nga jël jigéen di ko may góor, ku jigéen ki la ñuy yàpp, yow yaay doonu dàll.
Waaw.
La noral dàll.
Waaw, ñu lay sol.
Dàll di méttee.
Waaw.
Ah.
Dàll.
Dafa métti.
Au lieu ñun la boo demee nekkal mbaxana. Parce que mbaxana xam dafa neex moom. Moom mbaxana li muy tilim bëriwul. Ca kaw la naan nong, waaye dàll moom mooy dëgg, mooy lépp tabaarakallah. Léegi ñun la doonal dàll. Ah, ba noppi war na ne la sa jëkkër da nga ko war a muñal. Yaa fa mën a jur wëllu yow, na nga mokk, na nga dee, buñ la dee rey sa yoon bu si nekk. Xam nga léegi kooku lañu wax ku jigéen ki. Waaye dama lay laaj, mas ngaa dem benn mariage ñu jël ku góor ki yàpp ko, naan ko gor lañ la indil nangam? Déedéet, dañ koy ba rek. Bu ko defee nag moom mu ne nongu toog nag, ñu jàpp ne ak jaam lañ ko indil. C'est-à-dire jëf yooyu noonu nit ki di ko gis moo koy def. Ba noppi fii société bi ni mu bindoo. Ni mu bindoo moo tax sénégalais ni ko Yàlla bind, ni muy màgg ci société am, su ko Yàlla dimbalul mu am diine wala am benn yaru l'islam rek, mën na bañ a respecter jigéen, parce que société bee tax. Ndax yow première fois mooy dañ laa gëmloo ni yow jigéen moom sab jaam la, moom yow la war a, yow yaa ko fi tax a indi. Mooy da ngay nekk si biiram pendant 9 mois di def lu la neex mu accepté ko. Lu la neex nga def si biiram mu accepté ko. Nga jógee ci biiram ñëw ci loxoom, bu la neexee jooy jooy reewantu mu neex mu nax di la nàmpal. Kon déjà nga nekk mag tuuti mu di la boot. Nga demee dem ba am rakk bu góor wala mag bu góor, mun la de yow ku jigéen bu ko yónni del yónni ko kii gi di la jàpp. Léegi nag noonu ngay màgge, jigéen di la defal lépp, di la defal lépp, ba nga dem ba toll ci sëy, ñu indilaatal la jigéen. Da ngay yaakaar ni jigéen googu ñu la indil mooy ni nga doon def sa biir yaay nu mu la neexee, ni nga doon jàmm-jàmmee si ay loxoom nu mu la neexee, ni nga doon caprice ci nàmp gi, noonu nga war a defaat ci soxna si nag. C'est loolu moo tax góor ñi pour ñu si gën a bëri duñu mën a pardonner ci côté jigéen ci loolu.
Te loolu bokkul ak jàngale islam.
Déedéet. Moo tax l'islam bi mu ñëwee, xam nga l'islam bu duggee ci société jël tame, xam nga tame.
Waaw.
Daal di koy nuural ci aada yi di lay la wadd soxlawu ko, la des ci kaw la soxla. Moo tax bi l'islam duggee rek fu luy wàllu aada dafay seet la ko fa arrangé mu joxati, la sa des mu noppi ca wala mu daal di bàyyi.
Bi lislaam ñëwee ci wàllu sëy, ci suñu aada ñun, bi lislaam ñëwee ci wàllu sëy, contraire bi la indi. Lislaam dafa ñëw ne bu sëy amee, góor gi lañ yëpp Ousmane Ndiaye. Yow lañuy wax ne ko nekkal daal yow miy góor kay physiquement ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Maanaam contraire bi, góor moo war a nekk dàllu jabaram. Jabar ji nekk mbaxana. Parce que yow physiquement yow la Yàlla jox loolu, te yow yaay tiitaroon yaa ëpp xel. Comme yow yaay tiitaroon yaa ëpp xel, yaa tiitaroon yaa ëpp physiquement, yaa tiitaroon yaa ëpp bopp, kon yaa war di muñ, yaa war di nangu. Léegi nag ñun société bi nag fii contraire bi la, jigéen ñi ñoo sonn ci seen sëy yi.
Waaw, am nañu sonn.
Te Sénégal jigéen ñi sonn nañ lool ci seen sëy yi.
Waa kii axar
Waaw, am nañu sonn ci seen sëy si.
Am na ñu sonn ci seen sëy yi. Boo dajee wala ku am tuuti yaru diine, am tuuti yërmande, mën laa comprendre. Parce que jigéen ñi ko Yàlla bindee, ku mat rek moo ko mën a yor.
Moo ko mën a téye, dëgg la.
Ku mat rek. Buñ nee mat nag mooy am grandeur. Te gis nga mag ñi fi nekkoon, Cheikh al Islam Baye Niass dafa mës a toog di jàngale. Lenn ci soxnaam ñëw fekk ko fi mu toog ak taalibe yi ñëpp toog di jàngale rek, mu poñe ko. Wax a wax a wax ba gësam bàyyi na tekk. Te gis nga bàyyi ni mu am woon xëy ba ni mu am woon daraja, boo ne ko ne jàkkare da ngay xam ni kii tabaarakallah ak leer gaak yooyu.
Wallaay ndeysaan.
Jàpp di gësam mel na ku téye sa xale bu ndaw. Wax a wax lu ko neex, laaj li mu bëgg mu génn jox ko ne nemm moom bàyyi. Ñi dem xam nga lu wax taalibe yi, jël leen leçon bii nii boole leen ko ci leçon téere yi ngeen di jàng. Seydina Omar nga xam ne ku ne xamoon na ko ci mat ak dëgër, Faaruq.
Al Faaruq.
Kenn benn waaye ñëw na di ko tawat soxnaam. Bi mu ñëwee fekk Seydina Omar soxna saan ko poñe di ko gësam, waaye bi mu dugg see génn dem, ñu woo ko mu ni noo man àgguma ak moom fii. Mën naa laa limal fii ci ay kilifa diine yoo xamante ni jaar nañu mel noonu ci seen soxna ñu ànd ak mat ak dal.
Dëgg la de.
Mais xam nga histoire nag, histoire bu yàggul lool mënoo koo nettali, ndax mën nga nettali benn kilifa diine fekk ne boo demee sa yaayam doom jaa ngi dund. Moo tax du ma tudd tur yooyu, mais pour bëgg laa xamal ne suñu kilifa diine yi ak suñu mag ñi fi nekkoon
Ñoom fonkoon nañu jigéen, joxoon nañ ko gëddaam ndax xam nañ li muy représenté.
bu baax, ñoom dañ daan jànkonteeg jigéen ci seeni biir kër loo xamante ni ak daraja ak daye bi leen Yàlla joxoon. Mais xam nga lu ko waral? Seen ma jox la benn secret tey. Gis nga am na yenn martaba, yenn cër yoo xam ni nit mënoo koo am ci Yàlla lu dul muñal jigéen.
Dëgg la.
Waaw, lu dul muñal jigéen.
Loolu de góor ñëpp war nañ kaa dégg.
waxaat ko,
Te jaamu Yàlla bi gën a am solo ci nit,
Nee na nga waxaat ko mercaan.
waxaat ko, am nañu góor ñi seetaan, waxaat ko.
jaamu Yàlla bi ëpp solo ci nit, jaamu Yàlla bi ëpp solo ci nit mooy Yàlla nattoo la soxna su tàng soo xam ne xamul lu dul bëgg-bëggam, nga ni teg ànd ak dal ba gérer ko.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Mais aay bi Muhammad tudd sànq, ci Luut, yonent Yàlla Luut ak yonent Yàlla Nuux. Mais Luut góoru Sénégal ku ko fi gën amul ndax yonent la.
Kaanata taxta abdayni min ibadina salihayni.
Ku ko fi góor amul. Soxnaam ku ko yéesoon amul ci jigéenu sénégalaise. Te pourtant Yàlla néewul na sëy bi tas.
Waaw waaw.
Bañ na ko bi malaaka yi ñëwee di ko kii danoon xulonteeg jabar ji, muy nëbb jabar ji ndànk di ko neexal.
Ndeysaan.
Léegi ko loolu kon c'est-à-dire référence la ci ne yow ku góor ki dangaa war a nangoo muñ sa soxna, nangu muy cappi-cappi sa kaw. Loolu dañ koy muñal.
Muñal jigéen sax, jigéen dañ koy muñal moom.
Loolu nag mooy ak mat. Cheikhul Khadim Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu dafa mës a wax Cheikh Ibrahima Fall Lamp ne ko mais Cheikh Ibra, lan mooy sa secret ba say soxna nekk ci jàmm te déggal la?
Ndax bi
Déglul question boobu pour bëgg laa xamal ne mag ñi affaire sëy lu leen ñoroon la.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa laaj loo Cheikh Fall, xam nga Cheikh Fall lu mu ko wax? Ne ko Mbàkke de ñetti ñoom rek laa leen yore.
Ñetti ñetti ñoom.
Ñoom, xam nga dama ñetti ñoom. Waaw, lu ma am bokk ak ñoom, lu ñu am ma bàyyee ko ak ñoom, lu may def diisoo ak ñoom.
Dëgg la.
Ko koy lam.
Ah, kon ndekete mag ñi wàllu yor soxna dafa leen a ñoroon. Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu, mag ñi dañoo mës a ñëw ne ko si ñun ñi bis bu nekk nga dugg kër nit jubale ko ak soxnaam, te yow Seydi Hadji Malick mosuñoo dugg sa kër ba jubale la ak say soxna, xanaa dafa am looy werd wala lan la? Mun leen déedéet, ñaari jikko yi rek laa leen yore, ñaari jikko yi rek laa nekk sama kër nekk si jàmm. Ñu ne ko ban? Mu ni joxe lu ma sañ a bañ ak muñ lu ma mën a faj. Mooy sa question bi.
Waaw.
Xam nga tey baatu joxe lu ma sañ a bañ, kon mooy loo sañ te bañ ma waxatuñ ko. Zeynab, weer dee nga fay courant, fay ndox, fay loyer, Génne dépense. Kooku obligation la, kenn du la si sant dëgg, loolu du ak mbaax.
Waaw.
Xar sax, xar boo ko jëndoon si dara nga dugal ko sa biir kër, nga wutalu mbaar di ko jox lekk ak naan, kon loolu kenn du ko tiitaroo. Maa sama soxna maa ngi koy fayal courant, fayal ndox, fayal luyaay. Déedéet, kër ga nga ko jëlee amul woon courant, ndox ak luyaay.
Waaw, loolu moom du tiitar. Ah kay.
Déedéet. Kon lan mooy mbaax gi? Mooy yasalunaka maada yunfiqoon qul al afwa, yaani ma zaada an il xaaja.
Xulil af.
Nga fay courant, fay ndox, fay luyaay ba pare, boo amee tuuti si wecce ne ko téel lii, boo amee crédit nga jënd si.
Maanaam argent de poche.
Kay faj, maanaam muñ lu ma sañ a faj.
Ak baax.
Baatu déglu déglu wax Seydi Hadji Malick.
Ndax góor ñaa ngi joxe argent de poche.
Ak baax argent de poche.
Non, yow ku dul joxe dépense ba nooy joxe argent de poche?
Ay lay
Uy ma su sa dépense ma tu nooy argent de poche?
Jaaxal na ñëpp waaw.
mun naa mat sax.
Xanaa kan bala ngaa taal ataay añ,
Ba lekk la
ah bala ngaa dessert kay day fekk dara seere fa ba pare.
Nga añ ba pare.
Waaw, Seydi Hadji Malick nee na muñ pour tontu sa question bi, déglu, muñ lu ma sañ a faj, c'est-à-dire baatu muñ lu ma sañ a faj, loo sañ a faj nga muñ ko, kon mooy moo la tooñ. Te boo ko fajee bu àddina bi yëpp ñëw danaa la gàcce ngaalaam, nga daal koy muñ. Waaye léegi loo mën a mu tooñ la nga muñ ko, kon kay su la tooñul jaratul ñuy wax. Pare naa.
Macha Allah, am na solo.
kii professeur.
Dëgg la waaw. Badiane Louise, lu tax jigéen di def lu ñu koy suspect?
Ah.
Lu tax muy dugg ci loo xam ni comme par exemple toog ak sa borom kër, sa portable sonné nga déplacé wu. Xam nga ñàkk wóolu dafay xam ñàkk wóolu day daal di dugg.
Waaw, confiance di dañ.
Confiance bi dafay dañ. Ak yu sew daal yoo xam ne daal doy na waar.
Ñàkk mat la rek man je pense. Ndax kuy làkkatu moom defoo lu baax. Léegi nag yow soo toogee ak sa borom kër, ñu woo la nga jóg téléphone. Mooy li ngay wax bëggoo mu dégg ko, wala ki lay woo bëggoo mu xam kan la. Donc loolu moom amul ci couple. Lu suñu Ousmane di wax sànq ne communication mooy base couple. C'est-à-dire que bu fekkee ne am ngeen nëbboo seen diggante rek jaratu ko. Waaw, sëgam ñaari ay xarit sax ñooy ne amuñu nëbboo, sama xarit la, sama doomu ndey la, amuñu nëbboo, asantuma rek ñaari way dencante. Ndax lu ñuy wax comme que tey proverbe olof la ñuy rek la ñuy jël, kon nañ ci jël benn. Lu ñuy wax ne néegu sëy dafa xat, lu lëndëm xaju si. Donc nañuy leeral rek. Am ñoo xam ne nag nëbbatu si ñoom la bokk, góor comme jigéen.
Waaw.
Da ngay gis borom kër boo xam ne, man gis naa borom kër boo xam ne mi ngi ak soxnaam ak ay njabootam, yor ay kër ci àll bi yoo xam ne moo ko moom, bi mu deewee lañ xam ne am na ay kër yoo xam ne da ko doon loué.
Alhamdulilah sax biñ ko xamee. Des fois sax duñ ko xam.
Waaw kay, loolu laa bëgg a wax.
Exactement. Donc dafa am ñoo xam ne nëbbante mën nañ bañ a def lu bon sax, mais nëbb si ñoom la bokk.
Mais ñoom bu ñuy génne xaalis sax dañuy du mooyu.
Waaw, loolu mooy ñàkk wóolu, loolu mooy ñàkk baax, loolu bon la.
Jigéen buy ubbi pochetam di wax jox njabootam day ubbi génnee.
Waaw,
Mais lenn ci góor ñi bu ñuy joxe dañuy làqatu, dañuy pour lan loolu jaax ab naa ko laaj Oustaz Mouhamed.
dañuy dëppoo. La doy na waar, doy na waar.
Waaw, doy na waar waaw.
Loolu ci ñoom la, dañ leen ko mooñaale.
Donc nëbbatu moom, nëbbatu dafa am, nëbbatu am louche. Ñii dañoo louche, dañuy wuyu téléphone di làkk toog di wax ci suuf, ak am ñoo xam ne boo toogee seen wet nii suñuy wax téléphone doo dégg lu ñuy wax.
Waaw. Waaw, dañ koy ngunum ngunume.
Mais yaay,
Am na ñu mel noonu.
Ñu wax ci ama.
mais jigéen ñi parfois mun nañ nëbb dara nag. Ndax bu dee Louise, yaayam da ko ne: "Louise, damaa bëgg bu 4 heures nga ñëw fekk ma place ba. Ñu ànd ci sëñ Ousmane Ndiaye. Mu am lu mu la defaral. Ba kii du takk jabar.
Ba
Ba Matar takk jabar. Ah, doo sa jëkkër du ko yëg de."
moo tax tànk bu mu jéggi mu doon bàkkaar ci moom.
Du ko yëg de.
Exactement.
Tànk bu mu jéggi rek day nekk bàkkaar.
Xam nga fii yaay, Sénégal lañ nekk. Allo yaay, loo wax? 4 heures bu gontee fexeel ba ñëw rek ñu ànd ci Ousmane Ndiaye, lim lay jox dangay daw ca néeg ba. Da ko sama yaay doon waxal, du ko dégg.
Booy wuyu.
Ñu fii ñu am na koo koy wax.
Mais loolu mën nga ko wax, loolu mën nga ko wax, loolu mën nga ko bañ a nëbb. Boo ko nëbbul sax lay gën a neex.
Dama ni la yow bàyyi leen, ah bàyyi leen ñu, bàyyi leen ñu. Kuy def doomu jàmm da naan ko sama yaay lay àndal nee na.
Luy ndey def lu tax du takk beneen jabar,
Waaw tamit.
Mooy yow lay tey
luy ndey loolu? Yow koy defal ko sa bopp.
Il faut ragal yooyu nag,
Ah non, yow ku jigéen ki mën na ko defal boppam,
ngay la.
il faut ragal yooyu.
non?
Xam nga yow, xam nga yaay.
Waaw.
Loolu bari na de.
Yaay,
Non, man règle laa lay wax, man lu ma la wax rek dafa am fu ma ko teg.
waaw.
Jigéen mën na liggéeyal boppam. Li ngay dem ci keneen mu lay defal doo ko am, toppatool sa borom kër.
Man exemple bi mu jël ci man sax daf maa metti. Non, man exemple bi mu jël ci man sax daf maa metti.
Non,
Moo lu tax mu koy jël ci yow?
Bu ko jëlee ci man,
li nga fi toog moo tax xam ah
Man xam naa ne sañu koo jël ci Dakar, sañu jël ci man.
jël ko ci yaa Seyda, bu ko jël ci man,
Ndax sañu koo jël ci man.
ki nga xam dañu nekk ci fi ne nii kii nii dañoo nekk ci Iran boo xam ne dañuy kii wagul ah.
Ki nga xam day gite ngaa sante ak man mii ci guerre.
jël ko ci Mayte.
Ma jël ko ci mayte. Waaw, ma jël ko ci mayte.
Déedéet, bu ko jël ci Mayte, Mayte elle est sérieuse moom.
Ma jël ko Mami Diop, bu ko jël ci Mami Diop de
Elle n'est pas comme ça.
Waaye
Ah déedéet.
seet la.
léegi yéen
Waaw, ba pare yaay si daal lu tax jigéen sofa tamit wóoru affaire jëkkër ak jabar rek la.
waaye léegi yéen seen exemple yi. Yéen ñu jël exemple ci yéen.
Am na ku nekk si ligne bi. Oustaz Mohamed baal ñu. Allo.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna Seyna.
Ah, ku baax.
Man day Turu saw waajur laa ci wet. Sa xarit ki Sumaya Njaay.
Dëgg la. Ah, suma ye kooku sama mag la, macha allah.
Waaw, dafa am benn bis. Fu mu woote ci maanaam mairie Parcelles. Woon ko benn yoon yow man ne jaay jëkkëram. Dégg naa lool ci seen taarnis yow bi su set dama ko seetaan ndax dama retraité dama fenn waaye duma fa tardé dem.
Ndeysaan.
Waaye affaire ko ci bi ngeen doon wax. Waxul ñëpp. Dafa am lu ko arrivé woon xamante ni buur dafa tak moom buur dañoo xawoon a kàccoore ci wet. Mu am nag lu mu nekk loo xamante ni bu ko buur jéemalee du mën ci moom dara. Léegi nag ñu ger soxna sax mu wax ko lam doon nëbb. Léegi nag buur jël ko di ko rey. Ko bëgg ko rey. Fekk mu yoroon mbubu jiit leen. Doomu jiit la ja ne ko suñu sëm bu balaa deret ji. Après léegi nag am fa mag mu fa nekkoon nag dox ca diggante ba rek la problème. Loolu moo taxoon ma Doomu jiit maanaam jigéen soppal te bul wóor doomu jiit la du doom.
Mu wax loolu. Du doom.
Buur itam mag ñaata bàyyi ci réew.
Mag mat na bàyyi si réew.
Moo taxoon conséquence moo waroon moo tax mu wax loolu.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Ni ko oustaz Mohamed wax. Dem na ko di ko junj noonu la demoon du daf ko wax pour ñëpp dafa am circonstance.
Ndeysaan, dëgg la.
Noonu la demoon. Baax na, salaamaaleykum.
Ah, kontaan nañ, kontaan nañ tonton, yal na la Yàlla fay, merci. Jërëjëf, moom leeralal nañu ko.
Lii de leeral na ñëpp, waaw, macha allah.
Dañ ko bëggoon jël sax di ko def ko par benn. Chaque jour ñu waxtaane ci benn ndax doomu jiit la du doom. Est-ce que tamit valable na?
Waaw,
Li ma wax sànq, ah, max mag mat naa ba ay ci réew. Est-ce que valable?
am na mag yoo xam ne.
Waa léegi fii kenn du tudd mag ci plateau.
Am na mag yoo xam ne. 4 heures du matin dañuy dem.
La ñuy jóg.
La ñuy jóg.
Waaw. Pare biddanti wuñu.
Am na ñoo xam ne 4 heures du matin dañuy tëdd.
Waaw, biddanti wuñu, waaw.
Sama yaay moom mat naa bàyyi ci ndénkaan.
Dafa mat a bàyyi, wax ma sax ci ndénkaan ak ci ëtt ba ca rajo ba.
Waa kii exemple bi mu joxe. Waa léegi yéen exemple bi mu joxe. Joxe ko si yéen ñaan ñi ngeen merci.
Tonton, merci. Ah non, man du ko jox ci man, sañu koo joxe ci man.
Waaye yéen man waa léegi mu leex waa léegi yéen déglu leen exemple.
Man bu ma ko joxee.
Waru ko jox Louise, mais sañu ko def ci man waaw.
Waa léegi exemple bi yéen waru leen ci mer yéen exemple bi. Bu ngeen si doon mbaxana man grand mbubb laa ci.
Yow mii
Déglu rek. Dafa am waaye déglu rek.
War a dem ci sëñ Ousmane Ndiaye la wax.
Dafa am puy ma dafa am ñu ñëwoon ci sëñ Touba ne ko dañoo bëgg nga ñëw collaborer ak buur bi daal.
waa dëgg la de.
Parce que yow da nga xaw a sévère trop ñëw si buur bi comme di ko bindal di ko nàngam. Xam nga lu mu lay wax? Sëñ Touba ne leen boroom xam-xam bu nekk si keppaaru buur di ko sibooru mi ngi mel ni weñ.
Ñu jël waaw, soo ki daanalee ñu jël Roqaya.
Weñ. Waaw, yu biiw ay dem toilette. Bi ñëwee wax ko buur bi léegi boroom xam-xam yi ne di kaas naan ah lu tax mu ñu def weñ, lu tax mu ñu def jékki buur bi ne leen yéen def leen ndànk. Yéen sëñ Tuubaa yéen moo leen tari naa yéen weñ la leen def.
Te ñoo jël ki ne ci ligne ba pare nga yegg ndax li nga xam dafa am solo.
Waaw man mi def am dem duus nag.
Roqaya, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum, allo.
Waaleykum salaam Roqaya.
Yaa Zeynab.
Na nga def?
Na ngeen def?
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Naka suba si?
Ça va, sant alhamdulilah.
Man dama bëggoon participer ci lii bi parce que man samay parents ñoom seen couple mën naa ne arrangé, mariage arrangé la.
Da nga bëggoon.
Te pourtant ñoom seen biir dañuy nekk di kaf, di fo, di ree. Loolu daf may neex te man yaakaar moo woon ni loolu noonu bu amee du complicité boobu du am seen biir.
Mariage arrangé mooy?
Parfois sama papa day wàcc ñëw asalaamaaleykum, mu tooñ ko ne ko tey amul añ de, añ amul. Sama papa ree, ñu tas ñoon di ree te ñun fii nii amatul loolu. Te dañuy nekk di génn suñu biir ay copain copine te loolu ba tey nii amul.
Dëgg la, dëgg la.
Même suñu duggee ba ci sëy bi dañuy am ay déception, soit suñu complicité bi yëpp yàqu. Te ñoom avant lu amul woon yooyu yëpp da ngay dem ñu ne la kër diw demal sa cousin bi, sa cousine mbay ngi nii nga takk ko.
Waaw.
Te moom effectivement loolu la. Sama maam bu jigéen moom moo ko ne dama takk kii nii jël ko soxna boobu sama yaay mu nekk.
Dëgg la.
Te ñoo ngi noonu seen couple dafa neex. Man maa ngi ñaan Yàlla incha allah su may am jëkkër Yàlla na mel noonu, Yàlla na suñu couple bi mel noonu la.
Ah, sa yaay dafa nekk référence ak sa papa yëpp, macha allah.
Complicité boobu macha allah, macha allah, maa ngi leen ñaanal Yàlla moom ñu continuer nii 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 nii.
Amin. Waaw, amin, Yàlla na ko Yàlla def.
Te buñ ko takkal ju Yàlla buñ takkal sama yaay bu ju
Buñ ko takkoon man ko dama si meer Thiam wala Ousmane Ndiaye.
yéen xale jigéen ñi di ran moom dàq naa leen ba pare amul place.
Roqaya, Roqaya, dàq nga xale yu jigéen yëpp.
Ñi dérange ñoo noonu.
Yàlla na ko sa papa dégg.
Macha Allah, Yàlla bu mu am.
Temps nee nañ nañu éloigné wu fii. Fii amuñu fi place. Fees na ba pare. Waaw, loolu laa bëggoon wax.
Kontaan nañu Rokhaya, macha Allah.
Comme ni ñuy diaboliser mariage arrangé yi. Nañu xam ne ni ñu arrangé, mënu ñu ma ne ñëpp ñëpp lii la, mais ni ñu arrangé nañuy def ay effort seen jëkkër yi.
Waaw.
Ñu nopp leen ba ñu fexe ba ñuy bànneexal seeni sëy. Bu ñu nee rek sama yaay moom forcé wala sama papa, ñu ne damay xëtër xëtër, du ma ci doxee à 100%.
Dëgg la.
Parce que nit ki lépp sacrifice la fii. Boo sacrifié, Yàlla da lay jox, incha Allahu rabbuna.
Dëgg la.
Da lay jox lu dàq li nga bàyyi.
Rokhaya, koy wooteel sa yaay?
Waaw.
Ah, d'accord. Kontaan nañ ci woote bi trop. Sa yaay Yàlla bu mu am wujju, comme bugg ko daal, Yàlla bu mu am, dégg nga?
Waaw.
Waaw.
Ñun ñi ci jëm boppam ñoo ko du permettre.
Yéen gone itam buggu leen.
Ñun ñu ko
Dem sëyi rek, dem sëyi.
Maa ngi leen di bàyyi.
Merci, kontaan nañ. Jërëjëf.
Sa yaay dina am Dina am ñaareel.
Rokhaya, macha Allah. Ma métier tax nga bëgg ko ñaanal Ndax la?
Sa yaay dina am ñaareel. Mu ne sa papa bëggul, day takk jabar. Waaw, te su ma jegee naa ko boole sa Ousmane Ndiaye mu ñaanal ko mu am ñaareel.
Yàlla bu mu am.
Oustaz Mohamed.
Heureusement que ni jigéen du am ñaareel, papa moo war a am ñaareel.
Waaw kay, loolu wuy sa ma xaar kii sax balaa.
Dañoo ñëw, xale yu jigéen yi dañoo ñëw suñu kër. Ñu ne oustaz ñaanal ñu. Indi, ma ne waaw, indi leen ma boisson, indi leen ma kii. Ñu indi yëpp. Ma ne incha Allah, wat naa ci Yàlla doo leen am ñaareel.
Ah waaw.
Ñu kontaan.
Dëgg la.
Allo.
Ah, am na ku ñëw, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Soxna si, na ngeen def waay?
Ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilah.
Jaar nañ leen bu baax a baax.
Ñun tam ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Maa ngi woote ba Pikine.
Yaa ngi woote?
Pikine, Pikine.
Pikine, ñi ngi nuyu waa Pikine yëpp di leen ziar. Waaw.
Danañ ko dégg incha Allah. Dama bëggoon juste participer ci waxu Kocc Barma bi.
Waaw.
Mooy jigéen dafa am solo. Xam nga jigéen moom, bu ñu nee jigéen rek, suñu yaay, suñu xel suñu yaay yi lay dem. Ndax dañ ne aljanna doom moom mu ngi ci suufu tax ndeyam. Waaye da fekk ne circonstance moo tax ñu naan jigéen soppal tëggul woon. Te circonstance yooyu dafay faral di daal ay doomu aadama. Mooy boo xoolee kilifa yu bëri jaar nañ ci, waaye jigéen moo leen daaneel. Ndax dañuy jaar fu ne.
Ndeysaan.
Mënuñu leen wàccee, waaye bu ñu ci jigéen rek mu daal di feeñal secret bi daaneel. Te malheureusement loolu moo am. Mooy maanaam tey ki la gën a jege boo ko bëggee yàqal, boo jaaree ci jigéen di ko gën a jege rek.
Mu daal di antu.
Jigéen ak pexeem ak li ko Yàlla may rek.
Bëri na pexe de.
Waaye nag waaw, du ne jigéen baaxul. Amul ñu gën jigéen.
Dëgg la.
Ndax suñu xel yi bu demee ci suñu yaay yi rek, doo bëgg kenn wax lu jigéen lu ñaaw. Waaye soxna si, bu ñu waxee jamonoy tey jii, xale jigéen ñi ni ñuy sëyee baaxul.
Doy na waar.
Fa ñu teg seen sëy it rafetul.
Ndeysaan.
Ndax bëgg nañ jël seen teg ko ci maaman. Mu jox leen ay xar fa foofu ci pakk ko seen bi, yaakaar ne seen i jëkkër golo lañu.
Am na ci.
Te loolu amul solo. Moo wax leen lu ndaw, am benn jigéen boo xamante ni dafa seet woon benn maaman. Bu maanu bi mu demee, mu ne maaman bi: damaa bëgg sama jëkk lépp lu ma bëgg ak lépp lu ma soxla, mu daal di ma koy jox. Naka laay def? Sëriñ bi ne ko am na de, waaye nag foog nga indi ma meew gaynde.
Ah.
Mu ne ko fan laa jëlee meew gaynde? Mu ne ko ah, foog nga indi ma meew gaynde, ba li may liggéey ci laa koy liggéey. Su ma ko liggéey, boo ko joxee bu naan moom, loo bëgg ci kaw suuf mën na ko jox. Pour wane la Yàlla dafa may jigéen. Ndaw si déplacé wu dem ba ca parc ba. Ñu ne ko gaynde gii de am na doom, waaye dina am na doom yàggu. Fa la toog heure bu xëyee dem ca ba jënd ndawal may gaynde gi jigéen gi.
Dëgg la.
Bu xëyee dem parc ba jënd ndawal mais di ko may di ko may ba finalement gaynde gi miin ko. Mu koy jege di ko raay. Finalement mu dem ba jot ci ween wa daal di ratt ca meew ba. Dellu ci sëriñ bi na ko indil naa la meew gaynde. Sëriñ bi dafa tiit ba jóg tax na ko foo jëlee lii?
Mu ne ko nangam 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 laa def ba jot ci meew bi.
Boo ko
Mu ne ko moo ne loolu boo ko defoon loo bëgg sa jëkkër jox la.
Wallaay jàngal na ko de.
Jàngal na ko.
Àddina la ko wan. Wan ko lu bari.
Dëgg la.
Maa ngi jégalu, bu fekkee am na lu ma wax jubut, ngeen xam ne doomu aadama kese laa. Bu fekkee am na lu jub, ngeen xam ne Yàlla rek moo ci jàpp.
Li nga wax rafet na.
Maa ngi leen di gërëm di leen sant.
Macha Allah. Ñun tam ñu ngi la koy delloo, jërëjëf.
Waaw.
Ok, merci. Wax na lu am solo. Wax na lu am solo. Ñu dem xool Abdoulaye te ñëw ci titre yi. Abdoulaye.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mama Ajaratu Zeynab.
Abdou, na nga def?
Ziar kay waaleykum.
Ah, ziar nañ la, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ñu ngi lay ziar, gëj nañ gisee.
Waaw, dëgg la.
Ma Cheikh la, macha Allah, Cheikh la.
Nekk ci waar wi.
Nekk ci waar wi, dëgg la, dëgg la, ziar nañ la bu wér nag.
Delloo ziar bu baax ak say gan. Ak say naata ñi nga toogal foofu ci plateau bi.
Dëgg la, dëgg la.
Ak njóobeen bu bëgg ceeb boobu.
Waa njóobeen bi. Dëgg la, waa kon bismillah.
Incha Allah ci xibaar yi pop bi ñu war a faram-fàccee benn waxtu une heure, bokk na ci nag démb ñu doon màggal moomeelu ko Sénégal gi mu moomee boppam di fête de l'indépendance. Mu mel ne nag njiitu réew mi sàkku ne nag dina gën a dooleel bu baax ñii di way takk der yi, wattukatu kaaraange yi, ba ñu gën a mën nag di teew ci toolu xare yi, waaye tamit di mën di fagaru ak rek di man di fàggandiku ci mboolem luy uwoo ju war a mën a rek dugg ci Sénégal ak yeneen réew yi ñu wërngal. Ca Ziguinchor nag gouverneur ba moom teewee booba lépp défilé te maaj ga da caa am yaram gu daw ci nag nañ doon nag ñaaxee ci wàllum jàmm dëgg am foofee ca Casamance. Khalifa Sall nekk ci kaso bi, dañ ko faram-fàccee xibaar yi, bokk na ci Khalifa Sall nekk ci kaso bi, URD di Union République démocratique di sàkku ak yërmande président Macky Sall, waaye nag ay jegeñaali président kii di jegeñaali maire bu Dakar Khalifa Sall ñoom nag bëgguñ dégg lu ni mel di ab grâce présidentielle. La ñu xam ne mooy daal nañu jaar ci yeneen xàll, bokk na ci ay ëtt attekaay ñu war a daagu ngir nag am dëgg-dëgg nag dëgg si kaw ñii di rek topp leen. Ci biir xibaar dina ci bokk ñu gën a nag ñoŋ-ñoŋal bi ñu ñoŋ-ñoŋal ñii di nag dëkkuwaayu jàngalekat yi, jëlee ko daanaka 60 000, 12,000 yóbbu ko daanaka juróom, daanaka 85 000. Lii di syndicat d'enseignants yi ñoom nag ba tey seen xiif lañ toogandi, ñoom SAMES ak SELS original di sàkku nag lépp lu ñu xaatim ci déggoo ñu jëmmal ko te bañ a yem ci waxi kese. Présidentielle atum 2009 2019, albinos yi di sàkku ak kaaraange gu mat sënkam ci ñoom, ndax la ñuy nimmiku mooy yenn saa yi daal élection bu jubsee rek ñu leen di faagagal, ñenn yi di leen këf ak def ay sacrifice yoo xam daal ñoo ci gën di loru. Loolee nag ñu taxaw temee ngir bëgg mu jeex. Yeneen ci ponk incha Allah une heure benn waxtu moom la ñuy faram-fàcce, mama Ajaratu Zeynab.
Incha Allah dinañ ko taaxirlu.
Jaajëf.
Ñu ngi lay ñaanal kendal ak jàmm.
Jërëjëf, di la ko ñaanal.
Yàlla wéral baat bi.
Amin amin.
Defal la tawféex.
Amin, ñu bokk.
Merci, jërëjëf.
Shukran, jaajëf.
Waa kay, shukran. Maa salaam. Oustaz Mohamed, xam naa li des ci waxtu bi bëriwul.
Xale jigéen yi ko doon ñaanloo.
Waaw, xale jigéen ngeen leen du ngeen musa du ngeen am ñaareel.
Waaw, effectivement, ma ne leen doo leen musa am ñaareel. Parce que góor mooy am ñaareel, mais jigéen du am ñaareel.
Ñoom comprendre ñaan gi ah da ngay nax.
Waaye fii da ngay dégg ne dama am ñaareel.
Waaw.
Man de dama am ñaareel. Sama ñaareel bi.
Ndeysaan, mu jaral la lu nekk nag.
Léegi juste li nga doon wax comme Seydina Ousmane. Par rapport ak jigéen, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana baligan, yonent bi dafa kii woon. Xoolal xadiisam. Yonent ne rifqan bil qawarir. Rifqan bil qawarir. Qawarir jam'u qaaruur. Qaaruur ci ara ci wolof moom mooy lan?
Mooy
Mooy butéel.
Mooy
Butéel.
Mooy butéel.
Butéel.
Waaw.
Sensibilité am nga xam bu xasee bu toj, waaw kay.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñuy dénk ñun góor ñi, Dana rifqan bil qawarir.
Sallam. Dëgg la.
Xaw ma rifqan.
Maanaam
Rifqan nooy lewet, wàccee sa bopp.
na ngeen Xam nga boo yoree sa doom buy jël kaasu verre, lan nga koy defal ndànk.
Kaasu ataaya bi boo ko joxee sa doom na ko joxal kii. Da nga naan ko téyel sa ñaari loxo. Defal ndànk, jaaral fii.
Yonent bi jigéen ñi foofu daf leen utiliser terme boo xam ne mu ne comme ay verre la leen symboliser. Ci transparence, c'est-à-dire jigéen bu amee li muy am ci biir néegu sëy, dafa ubbeeku, amul lenn lu muy nëbb boroom këram. Su amee li mu am ci biir néegu sëy, boo ko téyee verre bi lépp ngay gis. Ñaareel bi moo di ne verre da nga ko war a sàmm, aar ko, ngir ne bu tojee, boo ko bàyyee dina toj, te bu tojee dootoo ko mën a rassembler. Moo tax li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni ma Akramahunna illa karim.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw.
Te léeg-léeg dafay am yenn circonstances yoo xamante illa la im, effectivement dafay am yenn circonstances yoo xamante ne circonstance la, mais kenn du ci jël que base li nga xamante ne moom mooy, kenn du ci basé wu ko règle.
Wa ma ahanahunna illa laim. Kenn du ci basé wu daal.
Xam nga léeg-léeg Yàlla subhanahu wa taala bi muy wax dafa wax ne wallaati taxaafuuna nushuzahunna. Kon du jigéen ñëpp, mais wallaati taxaafuuna nushuzahunna.
Wallaati.
Te nushuz boobu la Yàlla dafa maandu. Nushuz boobu la utiliser ci góor. Wa in imraatun xaafat min baaliha nushuzan aw iradan, c'est-à-dire pour wane ne du règle.
Xaafat. Nusuusan.
Kon jigéen buñ ko dénkee li nga xamante ne moom mooy góor, daf ko war a yéwénal. Mooy li nga doon wax, lu tax góor ñi duñu pardonner
Waaw, du ñëpp.
jigéen. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne laa yafruku muminun min mumina. Ab góor bu mu bañ soxnaam, su fekkee ne am na jikko bu la neexul ci moom, am na beneen bu la neex ci moom.
Am na bu la neex. Dëgg la.
C'est-à-dire ping pong boobu la ñuy gérer néegu sëy.
Dëgg la, merci Oustaz Mohamed. Badiane Louise, looy dénkaane?
Waaw, li oustaz di daanelee rek mooy sëy moom wóolante la, déggante la. Kocc tamit li mu wax ci jigéen soppal ci bu wóolu, xëy na jublu ci jabar ndax moom jabaram moo ko def, mais jigéen dans le cadre général la wax. Jigéen ñi tamit nañ jël loolu, même fekkee ne du proverbe man bu ma approuvé, nañ jël loolu def ko defi. Jigéen soppal te bul wóolu, ñu won ñëpp ne jigéen dañ koy sopp te dañ koy wóolu. Loolu laa am lu may dénk.
Dëgg la. Thiam, looy dénkaane?
Non,
Neen 2 minutes moo des.
ñu defaraat suñu toogaay rek ñun jigéen ñi, comme ñun ñooy yaay, ñun ñooy daanaka ñun ñooy lépp. Ñu defaraat suñu toogaay rek bu ñu bañ a takkal benn étiquette.
Dëgg la, te surtout yow yaay yaay fii ci plateau bi. Professeur, looy dénkaane?
Waaw, xanaa di rafetlu tabaarakallaa kàddu yi rek, di wane ni li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon dénk rek,
Sallallahu alayhi wa sallam.
maa leen di dénk julli ak tamit ñi leen Yàlla booleel, nga xam ne yaa leen yilif, rawatina muy jigéen. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki la gën ci ay ñoñam moo la gën. Baatu ëhl foofu ñu ngi ci jublu ay soxnaam. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na maa leen gën ndax maa leen gën ci ni may yore soxna. Kon góor gu la gën ci soxnaam rek moo la gën ci société.
Dëgg la, pare nga.
Pare naa.
Merci professeur. Kon mbokk téléspectateurs yi, tey li moo nekkoon waxtaan wi ñu indi woon muy jigéen soppal te bul wóolu. Kocc moo ko waxoon, ñi dugg leeral ko, ñu ngi leen di jaajëfal, ñi doon seetaan itam ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal Yàlla. Équipe bi yëpp, régie, caméraman yi, équipe bi ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Na ñëpp nekk ci jàmm, ñu yendoog jàmm ba kañ altine. Ah, nañ leen namm de. Kon ba altine ak jàmm incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.